Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gaay. Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekk na ñëpp si jàmm. Kon naa encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéen door a teew ci page bi, sama gaay, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ne daal li may def intéressé na la rek, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, you know what I'm saying, yéen a ma gën a xam, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo bësee bouton abonné ba pare, nga activer ma cloche notification bi, comme ça ngay mën di jot samay news, sama information. Waaw, pour ñi nga xamante ne nag miin ngeen page bi, yéen a demoon ñëwaat, vous êtes mes abonnés réguliers, Choumi TV mi ngi leen di wax rek ne leen, sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue. Yéen a ma gën a xam, welcome back to the channel. Waaw, mun naa ne comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Choumi TV ñëw nag tey, sama gars yi, pour waxtaanee série Borom Kër. Su ma juumul, ñu ngi ci épisode 5. Vraiment, affaire bi sax mi ngi commencé gën a intéressant tuuti quoi, parce que xam ngeen début bi moom, début série bi, c'était un peu contradictoire quoi. Aussi y avait des Sénégalais yoo xamante ni dañ doon complaindre ci, you know what I'm saying, ni série bi débuté et tout. Man particulièrement ci ñooñu laa bokkoon quoi, you know what I'm saying, parce que dama gëm ni moom série moom, boo jëlee acteur principal bi tel ko rey rek, série bi day xaw a compliqué. Mi ngi noonu, yéen a ma gën a xam, sama gars yi. Waaw, Choumi TV ñëw nag pour waxtaanee ci épisode 5 bi. Encore une fois di leen ko rappeler, képp koo xamante ne yaa ngi ci live bi rek, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga bësal ma bouton j'aime bi. Bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi. Bouton j'aime boobu noonu mooy may Choumi TV visibilité. Waaw, kon sama gars yi, j'aime yi ni mu gën a bëree rek gën a baax. Choumi mi ngi leen di ñaan ngeen bësal ko bouton j'aime bi. Waaw, ñu ñëw fii rek ñu waxtaanee ko fii. Ñu ngi épisode 5. Waaw, Choumi TV aussi may nuyu ñi nga xamante ne ñi ngi ci TikTok bi. Képp koo xamante ne yaa ngi TikTok di ma seetaan, Choumi TV mi ngi lay bëggee, you know what I'm saying. Yéen ñi nekk TikTok bi ñëpp, Choumi di leen wax ne leen, sama gars yi, ñëw leen ci biir YouTube bi ngeen seetaan live bi, foofu la gën a dóobee quoi. Waaw, mais bu fekkente ni ci TikTok ngeen ko bëgg seetaanee tam, amul problème, mais am na lu bari loo xamante ni du ngeen ko mën a gis, ñi nekk ci YouTube bi rek ñoo koy mën a gis. Kon Choumi li mu leen recommandé mooy ngeen ñëw ci YouTube bi ngeen di seetaan live bi. Waaw, Choumi TV nag damay def ay live les lundi, mardi, jeudi, vendredi. Pour yéen ñi nekk ci TikTok bi, lundi, mardi, jeudi, vendredi ak dimanche, 17h45. Waaw, Choumi di leen wax, sama gars yi, ngeen ñëw rek ñu waxtaanee ko fii. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mais balaa may tàmbali, damay nuyu sama gars yi, yéen a ma gën a xam, sama kulu naay ak sama tarketaay ci YouTube bi. Waaw, première personne bi may njëkk a nuyu mooy Pa Modou Mbow. Pa Modou Mbow, ziar naa la. Nee na ma "Hello bro, hello my brother." Maa ngi lay ziar, naka moom? J'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, kontaan naa ci gisaat la. Yow moom chaque jour da ngay teew, welcome back. Ñëw fii sama jigéen Wolimata Sall, moom chaque fois nii rek la may nuyoo. Wolimata, ziar naa la, ziar naa la bu baax a baax. J'espère que ni yaa ngi si jàmm, sister. Waaw, kontaan naa ci yow. Ñëw fii Basa Coulibaly, borom chaîne bi. Basa, asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la. Internet yi bala Basa, fay naa la. Internet yëpp tamit gëm naa ni fay nañ la. J'espère que ni yaa ngi si jàmm, mon frère. Ziar naa la bu baax a baax. Waaw, ñu ñëw fii Kumba Maram Gueye, samay abonné la bokk moom tamit, elle est vraiment régulière. Kumba, nuyu naa la. Nee na "Salut Choumi." Salut Kumba, maa ngi lay ziar bu baax, sama jigéen. J'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, j'espère que ni yaa ngi si jàmm. Ziar naa la bu baax. Waaw, léegi sama gars yi, ñu ñëw fii rek ñu waxtaanee ko. Pour yéen ñi nga xamante ni yéen ngi ci TikTok bi, ñëw leen ci YouTube bi ngeen seetaan ko foofu live bi, sama gars yi, YouTube bi moo gën. Alright, let's get it, yeah.
Amul benn problème. Xoolal yow, bu jaaxle, dafa am fu ma nekk nii sax, am ay situation yu ñuy réglé nii, mais yow tey dinañ lijjanti lépp man ak yow. Tey yow doo am benn problème, incha Allah.
Waaye yow tamit dimbali nu ngir Yàlla. Momar mii nga xool fan la toll, moom ak Momo nga taxaw fii rek di wax téléphone rek.
Jàmbaar, ngoon nañ déggante, incha Allah. Xam nga luy sa problème? Yow wóor na ne Momo pour dikkoon ba léegi waxtaan bi day commencé. Parce que man Momar xaaruma ko, mais nekkuñu foog ñu xaar leen, xam nañu heure bi fi leen war a fekk.
Asalaamaaleykum. Veuillez excuser mon retard, j'étais entre deux rendez-vous, audience yi ma waroon a yi ma waroon recevoir. Comment allez-vous? Yéen a ngi si jàmm? Est-ce que vous vous portez bien? Alhamdulilah, yal na seen jàmm yàgg. Je pense tout le temps à vous. Grand, ça va? Grande sœur.
Sant Yàlla.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Loolu naa la ko lu baax.
Waaw, sincèrement nag, sama gars yi, ñu ci bëri seen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan épisode yu weesu yi, gis ngeen ni que depuis père bi génn àdduna ba léegi, kër gi soo leen seetlu ay xëccoonte rek moo fi am.
You know what I'm saying? Ñun ñëpp gis nañ ni Momo, fitna yi muy dund guddi yi, surtout mère bi influencé na ay doomam. Gis ngeen ni sax loolu mosul am ci moom, mosu ko dund quoi. Mais guddi yi daal dañ taxaw teg ay tànk pour jéem ko génne gàlle bi. Waaw, yéen a ma gën a xam muy benn situation boo xamante ne tam man jaaxal na ma quoi, parce que aussi lii nii l'islam am na lu mu ci wax. Su ma juumul doom bu góor la en plus, même bu fekkente ne sax judduwul ci mariage, ñun ñëpp xam nañ ni ki moom mooy baayam, ñoom ñëpp ay doomu baay lañu. Ah léegi comment ça fait nigga bi di doomu baay juddoo ci biir famille bi, père bi jur ko ba pare ñu bëgg koo génn kër gi ne warut a doon? Nan sumi j'arrive pas à comprendre quoi. Loolu tam bëggoon naa xam tamit lan la ci l'islam wax quoi, ci benn côté. Honnêtement quoi, bëggoon naa xam lan la ci l'islam wax sama gars yi. Yeah, jaaxal na ma trop ah.
Maaleykum salaam.
Yow dong lañ doon xaar sax pour mën a démarrer waxtaan bi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Ginnaaw ba nga xamante ni ñi war a teew teew nañu. Et wax ji nag mën naa bañ a gudd parce que ñunu neen la te benn famille bi la. Et Momo dafa fekk ne fan yi yëpp ñoo ngi nemmeeku, surtout maanaam ay détails yoo xam ne ci biir kër gi buñ ko bàyyee duñ xam fan lay àkk ji. Barke démb dama toog kër ga ñu woo ma ne ma kër gi mi ngi toj. Bi ma ñëwee ba ci kër gi vraiment li ma gis naqari na ma. Alors man nag fii maa fi mag, ki dem suñu mag la, bi mu demee man maa war a toog toogaay kilifa, bu détail amee wala problème maa war a toog pour régler lépp.
Grand, nga baal ma, j'ai beaucoup d'huile sur le feu un peu partout à Dakar. On m'attend à des rendez-vous importants. Est-ce que doo coppeelu benn yoon du xam lan la, de quoi il s'agit?
Li xam nga lan laa bëgg nga xam ko, nga may ñu jàmm.
Bon, fi ma nekkoon rek laay àggale. Li ma war laay def en tant que kilifa. Comme nag da ngaa nekk ci biir kër jàmbur, dem ba mënatoo déggoo ak ñoom, dem ba sa waxtaan ak ñoom mënatu la nekk. Mais dafay am loo xam ne mooy gën a jekk te man loolu laa bëgg. Moo tax mu woote woote bi pour ñu toog waxtaane ko. Lii la ah.
Da nga bëgg ma génn?
Waaw.
Loolu ngeen bëgg ma génn kër gi?
Mooy nit dafay am xel. Loolu waroo sax toog di xaar ñu la koy wax pour nga def ko. Da nga war a génn kër gi ndax kër gi samay dooma ko moom. Da nga war a dem fii, miraas bi bokkoo ci.
Waaw, man bi sincèrement li ma jaaxal mooy mère bi chaque fois day génn naan samay doomam moom kër gi, samay doomam moom kër gi. Ñu ci bëri si ñun gis nañu sax deuxième femme paa bi, deuxième femme paa bi, xaw jàpp ma turam, xaw ma nan la tudd noonu. Mais ñun ñëpp gis nañ ni que moom dafa am tamit ay doom ci biir kër gi ak paa bi, ay doom yoo xam ne ay doom yu légitime lañu. Mais moom chaque fois day jéem a teg mentalité sama kër, sama kër, samay doom, samay doom ñoo ko moom. Ay doom moomuñu kër gi soxna si. Ñi ngi ko bokkal dafa bëri. Sincèrement ñu ci bëri seen tamit soo leen xoolee Laay Faal mi, Laay Faal mi mooy Serigne Ngagne. Su fekkente ne mën ngeen seetlu di ngeen gis ne que Laay Faal mi moom ak maire bii nii, moom maire Aïda nii, mës nañu am histoire ñoom ñaar, mës nañu am fu ñu jaar. Sûrement li ma leer ba leer mooy maire bi moo koy influencer pour muy jël yenn décision yu sombre yi ci biir famille bi quoi. Man loolu leer na ma ba leer ma. Sûrement xam naa ne bu ñu miraasee paa bi, maire bi daf ko promettre ne ko dina am benn pourcentage boo xam ne dinaa la ko jox te kenn ko xam. Sûrement quoi. Loolu moo gën a waral, you know what I'm saying, boobu léegi muy appuyer nii. Waaw, sincèrement lii nag day prouver, day confirmer ne que ne Sénégal famille yu bëri mun naa ne ay jikkoy dëmm lañu yor quoi. Ngeen jéggal ma nag. Su ma juumul sax moom laa tiitiree laay bi ci photo bi noonu ne famille yu bëri ay dëmm lañu léegi. You know what I'm saying? Nit da ngay bokk ak moom ndey ak baay, nga defal ko lu ne sa àdduna, def ay sacrifice yu ne ngir ñoom, mais bis boo génnee àdduna rek ñu reer sa ginnaaw. You know, lii dafa ñaaw quoi, barke Yàlla lii dafa ñaaw.
Moo gën.
Yow xoolal Aïda Ndiaye la ferme. Yow yaay kan bay wax kii mu génn? Fu mu nekk ni jël nga intention toroxal xale bi, waaye doo ko toroxal. Aïda Ndiaye, xanaa yow rek yaa mën jox du nit intérêt bi nga doon.
Yeah.
Yow tu
Moom rek moo am ay doom ci biir famille bi, mère bi dafa osé quoi.
Waaye kii du génn kër gi yow.
La ñuy seet. Moom la ñuy seet su ma paree ci yow laa jëm.
Yéen a ngi yàq.
Su ma paree ci moom, ci moom laa
Parce que lii du débat bi.
Oui.
Ah damn. Ah, lii doy na waar, lii doy na waar. Waaw, ba ñëw fii nuyu sama gars yi door a dugg si fii. Ñëw fii nuyu sama gars yi door a dugg si. Waaw.
Kii xàmmee naa ko ci page bi, Fatou Sagna xaw ba Fatou Sagna, nuyu naa la. Nee na nice Choumi. Waaw Fatou, welcome back to the channel. Kontaan naa ci yow ci li nga teew. Ñëw fii Bintu Diop. Bintu Diop, maa ngi lay nuyu. Gis naa say loxo ak yooyu noonu yëpp, maa ngi lay delloo nuyoo. J'espère que ni yaa ngi si jàmm, ziar naa la. Waaw, ñu ñëw fii Soxna Mbow. Soxna Mbow nee na hello Choumi, comment va la journée? Alhamdulilah soxna, ça va, maa ngi si jàmm, sant Yàlla. J'espère que ni yow yaa ngi si jàmm, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, ñu ñëw fii Muniru Mbodj, sama abonné la moom tamit. Nee na salut Choumi, ziar naa la bu baax. Salut Muniru, man it maa ngi lay ziar. J'espère que ni yaa ngi si jàmm mon frère. Kontaan naa ci li ma la gis tey. Lu ci bëri du ma lay gis, mais tey moom gis naa la. Waaw, kontaan naa si yow. Ñu ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Serigne Ngagne dafa bëgg dàq Momo, dàq mu mën a gérer. Si si, loolu la bëgg ba fu ñuy mujjee. Sûrement dafa bëgg doxaan maire bi wala rek soit am na secret bu mu xam ci biir famille boo xamante ne nii sûrement su defee ay pexem ba dégg nga maam jox maire bi lu mu bëgg, moom ak maire bi dinañ fu ñu jaar quoi. Maire bi dana am lu ñu ko jox, soit benn pourcentage ci xaalis wala leneen lu muy doon ci paa bi. Te gis ngeen ni mook paa bi sax lu ndaw rek la ñu bokk quoi, bokkuñu affaire bu extrapolé. Yaa ma gën a xam. Ñu ñëw fii Mouhamadou Touré, maa ngi lay ziar. Nee na mag yi nuñu ko bu baax, mag yi nuñu ko bu baax. Ok, peut-être da nga bëgg wax ni que dañ ko maguy quoi ci biir famille bi, dañ ko complot sûrement, loolu nga ma bëgg wax. Maa ngi lay nuyu bu baax Mouhamadou Touré, welcome to the channel. Waaw, ñu ñëw fii sama jigéen Ndella Ngom, nee na salut Choumi, ziar naa la. Salut Ngom, salut Ndella, ziar naa la manit. J'espère que ne yaa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Nuyu naa la, ziar naa la. Waaw, ñu ñëw fii Fat Bintu Diaw. Fat Bintu Diaw sama jigéen nee na ma tey dama tardé. Non, maa ngi door a commencé. Fat Bintu, maa ngi door a commencé, maa ngi door a commencé léegi, tàmbalee gu ma sax. Waaw, kontaan naa ci li nga teew, tardé woo de. Ñu ñëw fii Bassa Coulibaly. Bassa Coulibaly nee na soxor daal am na lii tamit moomoo lu mu leen def. Non, yéeme na, yéeme na trop. Même sax bu fekkente ne judduwul ci yoon tamit, yéen ñëpp ay doomu baay ngeen. Ñun ñëpp xam nañ loolu, yéen a bokk deret. Li ngeen di gis nii, waykat boobu Thione Seck mos na ko woy quoi ci doomu baay, dafa yéeme. You know seen ay nit yoo xamante ne ñoo bokk benn papa, seen papa génn àdduna, ku nekk di rayante pour ne dafay génne keneen ki gàlle bi quoi, comme si c'était yéene ko gën a yey ci kër gi. Waaw, Kumba Marème Gueye nee na c'est que Laay dafa bëgg écarter Momo pour jekku leen rek. Si si si, loolu la bëgg sûrement, am na lu muy teg ba fu ñuy mujj mook mère Aïda mi am na fu ñu jaar quoi. Loolu j'en suis sûr. Te gis ngeen situation yi nii, boo leen seetlu dafa bëri ci biir famille quoi. Lu ci bëri da ngeen di dugg ci biir famille, mais da ngeen di gis ay secret yoo xamante ne ci biir famille bi, ki nga xamante ne moom mooy borom kër gi ci boppam du ko xam. Te sûrement père bi dund na pendant toutes ces années là di sëy ak Aïda, te musul yëg ni que Aïda amoon na relation ak Serigne Ngagne, maanaam Laay Faal xaw ma ba fu ñuy mujj moom mère bi am na fu ñu jaar. Loolu j'en suis sûr.
Sama xel moo nekk ci sama papa rek et que depuis décès bi j'arrive pas à passer à autre chose. Xam nga rek ni mu mel sama papa, mënuma ko fàtte. Dama sentir que dama wét trop, namm naa ko trop te j'arrive pas à passer à autre chose. Mënuguma accepter le fait que sama papa dundatul.
C'est vrai chérie, mais je suis là. Man maa ngi fi. Te dinaa la féete fépp fu la sa papa féete woon. D'accord? Wala da nga fàtte ni paa bi man la la dénkoon?
Je sais, je sais. Et tu as
Waaw, ci benn côté nag man j'arrive pas à comprendre tamit waa ji quoi. Ñun ñëpp gis nañu que moom lekkatu riba la. Soo leen xool sax papa yi Eumeu dafa amoon xaalis, mais gis ngeen ni dafa dóor xaalisu père bi, père bi génn àdduna, Eumeu mi ngi nii torox ak yaayam, sonn lool, mu tëdd ci xaalis bi, yaramam dawul, maanaam riba rek lay dundee quoi. Te man dama gëm ni sax ba fu ñuy mujjee kii papaam ji mooy père Gora mi génn àdduna ci film bi, ba fu ñuy mujjee moom am na lu mu def ci loolu quoi, parce que père bi nu mu génnee àdduna naturel. You know what I'm saying? Nit koo xamante ne dara dalu la, léegi nga doon reer fii ñëw toog, sûrement dafa am ay dossiers yu mu am ci père bi pour bëgg confisquer aussi xaalisu waa kër gi. Mais gis ngeen ni, you know what I'm saying, man je sais pas, xaw ma ndax dafa nopp xale bu jigéen bi, xaw ma lan la quoi, parce que ni mu ko jegee man jaaxal na ma quoi. Sincèrement, ni mu ko jegee jaaxal na ma. Xaw ma ndax dafa am ay sentiment ci moom, profito pour bu papaam génnee mu mën ko jël tamit soxna pour toogaat ci xaalisam. Sûrement loolu tamit mën na nekk.
Te gis naa ni nga ma taxawoo depuis sama papa génn àddina. Nit ku baax nga.
Ah non.
Et je t'en remercie.
Non, kii kay du nit ku baax, ko nit ku baax la de.
Loolu moom sama devoir kese laa ciy def. Waroo ma ci sax gërëm par contre. Parce que dama laa bëgg. Te nit boo ko bëggee nekk ci wetam. Ci loo nekk rek laay nekk.
C'est vrai.
D'accord. Par contre, pour affaire kër gi, fan nga si toll?
Ah oui, maa ngi déglu Ndella.
Donc bu ñëwee rek, après lu mu wax loolu la, on va faire ça.
Maa ngi déglu comment?
Ah, moom mooy mag kay, lu mu décidé rek baax na.
Loolu moom yomb na di. Maa ngi déglu Ndella, lu mu wax baax na. Te nga moom sa kër. Kër gi nekk sa kër papa. Wala da nga fàtte ni sa papa bu gaañoo yow yaa fa war a doon?
Waaw, mais loolu yëpp dëgg la, mais tu sais, xam nga maag Ndella depuis, je dirais sax sama yaay décédé, maag moom ñoo dëkk. Loolu benn la rek, sotti seeg def ci la. Bul fàtte ne c'est ma grande sœur.
Chérie, Ndella na dem wëri kër baayam. Kër gi yow yaa ko moom, mais gérer sa kër.
Sûrement dafa bëgg écarter Ndella pour mën a am accès ci moom mi, parce que li ma leer ba leer mooy dafa bëgg toog tamit ci xaalisu xale bu jigéen bi. Ñun ñëpp xam nañ ni su papaam génnee àdduna, sûrement day dondu. You know what I'm saying? Mais man li ma comprendre mooy ba léegi comprendre gu ma film bi quoi, maanaam moom ak Ndella yaay kese lañ bokk. J'arrive pas à comprendre. Yéen ñiy seetaan, bu fekkee comprendre ngeen loolu, bindalee ma ci commentaire yi. Dama bëgg xam ndax moom ak Ndella yaay kese lañ bokk. Waaw, parce que soo leen déggee ni ñuy waxee comme si c'était moom père Gora moom rek la jur quoi. Te père Gora, su ma juumul, moom seen yaay la doon sëyal, mais moom booy xool ba ci biir papay Gora, maanaam père bi génn àdduna du papa gañoom quoi. Dafa mel ni papa jiit leen la, ñoom ñaar ñëpp ay papa jiit leen la, mais moom ak sërëm bi ñoo bokk yaay. Sûrement noonu la demee, mais man affaire bi dafa xaw a jaxasoo sama bopp quoi, j'arrive pas à comprendre. Bu fekkente ne yéen ñii seetaan xam ngeen ci dara, bind leen ma ko ci commentaire yi.
Lan la? Qu'est-ce qui se passe? Ni ngay waxee nii pour lan la? Je te parle de Ndella, sama mag, moom laa lay wax nii de. Ban kër bàyyi fii, maag moom fii, sama papa moo ko yar, benn la, jarul sax ñu yegg ci loolu. Ndella, c'est comme si ñoo bokk ndey ak baay. Te yow sa discours bi changé, yaa ngi may jaaxal. Qu'est-ce qui se passe? Da nga mës a wax que sama diggante ak Ndella daf la neex, ni ñuy dundee, ni ñu dëkkee. Yaa may encouragé à ce que man ma jox ko cër bi moom. Yow yaa tax ma gis ne Ndella maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Donc lu tax nga changé discours?
Ok.
Kii kay dafa bëgg a diviser pour mieux régner rek.
Tey dinaa la wax. Ndella dafa def lu doy waar. Dafa def lu garaaw loo xam ne man xalaatuma woon ci kaw suuf ni Ndella am na fit boobu.
Ah oui.
Et yow daanoo woon seetlu Ndella ak sa papa ñuy xuloo chaque jour, daanoo woon seetlu loolu?
Ndella ak paa bi mosuñu juboo. Même si voilà, pour man loolu c'est naturel, c'est normal.
Ok.
Paa bi man la gënoon déggool, mais ça va.
C'était pas naturel du tout. Ndella am na lu mu laloon ca suuf.
Lal?
Loo xam ne daf ko doon mutuwaale di ko doxale te kenn yëgu ko. Est-ce que xam nga ni Ndella dañu denc paa bi ba pare, mais ci armée yi Ndella am courage bu toll ni dem toog ci bàmmeelu paa bi, mais yàq paa bi lu mel ni xeme?
Lan mooy loolu? Ndella kañ la def loolu?
Non, père waa ji kii di nit ku baax quoi, barki Yàlla.
Ma ne ngeen wax fii dëgg. Doomu njaaloo la, warul toog fii. Fii kër jàmbur la, na génn.
Yaa imbécile.
God damn, mère bi ñaaw na làmmiñ.
Yow yaa bokk ak sama papa ndey ak baay. Yow sama papa dëdd, nga war a dajale njaboot gi, kenn bañ a tasaaroo. Nga ñëw toog fii di xool nan ngay coppatee li mu yor, di tasaare njaboot gi. Sama papa dem na de, waaye mel na ni mi ngi ci kër gi, ndax li ngeen di def yëpp mi ngi ciy teg bëtam. Nga ni dama doon xuloog samay rakk. Ñooñu samay deret lañ, ñooñu samay xarit lañu. Boobu ba tey nelaw, ndax loolu ma gën a naqari sama àdduna, parce que sama rakk yi xamuñu seen papa, man lañ xam, maay seen kilifa. Te lu ma leen mës a wax def nañ ko, fu ma leen mës a toogloo toog nañ fa, lu ma leen mës a tere bàyyi nañ ko. Kon bu dara xewee rek am na lu tax. Mooy bi sama papa wanee ginnaaw la leen seen yaay monté ba lu ma leen wax ñu delloo ma ko. Mais bu doon man ak ñoom kese, ñoom ñu ma bëgg lañ, ñu ma jox cër ñoom.
Man de bii de, man de situation bi jaaxal na ma quoi. Bëgg naa xam vraiment l'islam lan la wax ci lii.
War nga sama papa.
Nit koo xamante ne papaam moom kër gi, ngeen bëgg ko génne kër gi.
Sama papa lu ne taxawoon na la ko, nga bokk ak moom ndey ak baay.
Man de yéem na ma, yéem na ma trop.
Mu wone ginnaaw tey nga war a dajale njaboot gi.
God damn.
Ñëpp doon benn, nga toog fii. Te mu yéex mu gaaw, kenn ku ne dina ko fekk.
Fiston, man je suis de tout cœur avec toi, Momo. Grand boy bi lu mu wax, il a raison. Quel que soit Alpha ak lu mu doon demee, tu ne devais pas te prononcer sur son expulsion. Mënoon nañ ko lijjanti, mais sache.
Non, man moom lu ma leer ba leer mooy kii la Fall mii, ba lu ma leer ba leer day teg ay pexe quoi. Dafa bëgg écarter ñëpp pour mën a teg loxoom ci xaalisu père bi, wala soit mu am fu mu jaar ak mère bii nii, mère Aïda xaw ma. Yeah.
Lire fi quelques commentaires. Sama waaj Bassou Coulibaly nee na Alaaji Mbaye ne m'inspire pas confiance car il est en train de montrer les deux sœurs l'une contre l'autre. Si moom kay li ma wax rek, dafay jéem a diviser pour mieux régner quoi. Sûrement dafa bëgg am accès ci xaalisu xale bu jigéen bi. Yéen a ma gën a xam, moom xaalisu riba rek lay dundee. Gis ngeen ni mu def ëmma te ëmma ak yaayam ñi ngi ne ay pauvre bay bëgg a dee men. Waaye ñëw fi Pa Modou Mbow nee na waxoon naa la ko, ñoo bokk yaay bokkuñ baay. Ok, maa ngi doon comprendre parce que affaire boobu xawoon na ma jaxase quoi. Maa ngi naan ñaan yi, mais est-ce que ñaan yi sax ñoom ñaan ñi père bee leen jur? Kon kay bu ñu xoolee sax moom ki muy wooyee papa sax amul dara ci kër gi. Père bi booy xool amul dara ci kër gi men, ñoom ñoo ci gën a yee foofu. Waaw, Bassa Coulibaly nee na si Absa Ndella yaay rek lañ bokk. Ok, si maa ngi door a gis loolu. Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi. Yéen ñëpp gis ngeen ni situation bi ñaaw na trop men. Teg ko nii xale ba bëgg ko génne kër gi alors que père, you know what I'm saying, paa bee ko jur quoi. Ba loolu c'est vraiment étrange.
Te man dara teewuma ci yow lu dul
Bébé, écoute-moi, écoute, s'il te plaît. Xam nga sam papa fi mu toll ci man. Xam nga maag moom ni ñu meloon. Xam nga ne man sam papa rek laa am, moom laa xam. Là, tu es en train de parler d'un sujet tellement sensible. Bàyyi, essaye ngir Yàlla li nga may wax nii mu nekk wax joo xamante ni am na fu mu tege. Ndella lan lay def sama bàmmeelu papa di ko yàq lu mel ni xeme pour lan? Kañ la manqué noonu respect sama papa? Ndella man daf ma fàtte ak ni ma mel sama papa la. Loolu mooy lan? Lan moo fi xew lu ma yëgul? Fii laa dëkk ci kër gi ak ñoom. Qu'est-ce qui s'est passé?
Voilà, li nga xamante ne si moom moo ci xew, moom laa lay wax. Li xam nga yéen a bokk seen famille. Et j'étais mal placé pour que ma mën dugg ci biir famille di wax. Jaxasoo bëgguma ko benn yoon, mais Ndella dafa nekk di dugg ci loo xamante ne si actuellement loolu dafay appartenir sama xol.
Va droit au but.
Te xam nga ni yow chérie, je tiens beaucoup à toi et je t'aime trop fort.
Gis ngeen loolu, maanaam ba fu ñuy mujjee soit dafa koy jéem a gëmloo daf ko nopp pour teg ci loxo quoi.
Ndella mënul toog ci sa bàmmeelu papa traité sa papa de tous les noms. Ndella li mu wax sa papa yëpp, loolu yéene ko safara la. Parce que man mosuma gis nit ku gaañu nga war a dem ñaanal ko, nga dem di ko xas. Moom bu sañoon tey malaaka yi ñu ngi koy dëbb. Boo deful attention ci yow la jublu, parce que Ndella dafa mës a def ci boppam ni seen yaay moom moom kër gi. Donc xelam li ci nekk yëpp mooy ngeen jaay kër gi seddoo ko wala ngeen xaaj kër gi, ku ne jël benn côté. Mais loolu man su ma ko seetaanee, mais dafay mel ni man bëgguma la, loolu duma ko def.
Pendant tout ce temps yow nga yëg loolu, man Ndella ak sam papa def ma dof, def ma xale, yow nga yëg loolu, waxoo ma dara.
Mais chérie, xam nga seen famille aussi.
Sénégal jaaxal
Tu as raison sax, affaire famille la te man maa ki koy régler, man maa koy régler.
En tout cas li ma la wax, dama la ko wax pour nga jël say défense. Kër gi yow yaa ko Ndella daf lay Récupérer kër gi ci say loxo.
Mouhamadou Touré. Mouhamadou Touré, ziar naa la. Nee na man yàgg naa la seetaan, ziar naa la bu baax. Ziar naa la Mouhamadou Touré.
Sa bopp. Loolu moom mooy dëgg. Gis nga lii dañ ko war a passé dem jàll ci leneen.
Ndella moo dem sama bàmmeelu papa yàq ko lu mel ni xeme, di xëccoo loo xamante ne ni tasaguñ ko, miiraasaguñ ko. Ndella moo def loolu. Te loolu ça se tramait depuis le début, man yëguma ci dara. Duma xale bu ndaw nag, man je suis une femme maintenant, te lu bëri mën naa ko lijjanti. Gis nga boo gisee yu bëri ma ci doon dëgg sama tànk di bàyyi mu sedd, parce que ni ma dundee woon ak Ndella ak fi ko sama papa tegoon ma koy gis. Mais loolu jeex na tey, dinaa ko lijjanti ba mu réglé wu, ba mu ne kocc ne kocc.
Non, Gambie du nit quoi. Man mënuma gëm ni Sénégal sax am na ay doomu aadama yu mel nii, ah, ay doomu aadama yoo xam te ne dañuy xaar doomu aadama dee rek ñu ñëw ci biir kër gi tas ko. Su ma juumul mës naa nettali, ñu nettali benn histoire bu mel noonu. Su ma juumul def na ay quelques mois ci ginnaaw, mooy benn famille boo xamante ne ils étaient à Colobane, xaw ma fu ñu nekkoon noonu. Ngeen gis ni dañ leen génn kër gi, seen papa moo moomoon kër gi de, seen papa gaañu na bu yàgg. Nga gis am benn doomu aadama boo xam ne ci yooyu rek lay dox quoi. Waa ji lijjanti na ay kayit ba falsifié ay kayit ba génne famille waa kër gi yëpp ci mbedd bi. You know what I'm saying? Lii nii bëri na Sénégal de, am na ñoo xamante ne dañuy lijjanti nit ku dee quoi, famille boo xamante ne borom kër gi dafa dee. You know what I'm saying? Soo leen intelligent wul rek, yéen ñëpp di ngeen perte li ngeen yor man. Waaw. Ñëw fii sama jigéen Ndella Ngom nee na même bu dul l'islam lii rafetul si gis-gis. Si rafetul, rafetul, lu ñaaw la man. Yeah, sincèrement lu ñaaw la quoi. Man moomoo dama ko yërëm sax, dama ko xaw a yërëm nag quoi. Waaye ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Alaaji Mbay comme coach. Nee na kanamu innocent la amee, doo ko foog dóorkat. Si dëgg la de, coach de, ay coach de jaar na fi yee ñëpp de. Ma ne ko ci coach rek. Ah, Modou Mbow ay commentaire daway rey men. Waaye léegi ñu avancé séquence bi fii, ñu ñëw fii ñu xool fii quoi. Waaw, gis ngeen ni waa ji moom man waa ji jaaxal na ma ko Ablaye Fall.
Jàpp kii jàpp fii, kii jàpp fii, ku ne di xëcc. Man ngeen di sonal, yéen du ngeen sonn, man maay sonn.
Yow bu la dara metti coono
Mën ngaa bañ a sonn de, ndax ci fair play rek.
Man ku ma woo ci jàmm mu si la ci, ku ma woo ci leneen boo ma cappee ma wadd. Lii de mooy coow li, amul leneen.
Yow xam naa la, yow bala laa kenn ruux nga ruux ko, yow xam naa la.
Am nga baax yaay, sa rakk yi dafa sikk loolu nag te bëri problème. Man maa ngi neexal boobu bëlee, mais moom nangu ta wàcc.
Mais xamal naa la ñaar. Xam nga man maay baax yaay. Mais moom it baax yaay la.
Loolu am na. Kon
parce que moom mooy sa njëkkee nag.
Ah, dinaa góorgóorlu.
Mooy dëgg, parce que moom Moom xam naa ne Yàlla baax ba mu nekkee caat, mais bu doonoon taaw si.
Tegal sa tànk bu baax.
Aleykum. Bonjour, bonjour, bonjour.
Waaye kii ka ne yow? Ça va?
Ça va. Waaw, mais yéen lan ngeen may xoolee mel ni ku gis benn président buy soog a egsi wala benn extraterrestre?
Te du kii moo fi doon digalaate xaw ma ay conteneur xaw ma.
Mag bu jigéen.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Ay yow bagage yi daa mujjee ñëw wala lan? Bagage kat du woon ay valise, conteneur nga ma waxoon.
Grande sœur, ku gis conteneur xam ne bokkul ak valise.
Conteneur yooyu bu yeboo génne ci sa xel.
Waaw, conteneur Le conteneur est presque arrivé.
Léegi nag.
Ci frontière géej gi la yem. Douane moo ko téye, ñu ko commencé di étudier, di jéem a xool affaire yi. Entre temps dama taxaw def stand by à cause de la mort du grand. Ci lañ nekkoon yow tamit ah.
Momar, Momar, ñun maanaam buñ doon jooy ba wadd it du indiwaat sunu mag ji. Kon na yomb décanter situation bi.
Combien même.
Ah waaw.
Combien même mënu ma nekk ci dëj di lijjanti business. Man maa la gën a bëgg business. T'en fais pas, grande sœur chérie, tu les auras.
Ah, war a def différence.
Alors Donc dama ñëw pour vous annoncer que j'ai décidé de rentrer définitivement au Bercail.
Ne nii moom. Ah.
Waaw, ñibbisi naa Sénégal définitivement. France pare naa ci, dama ñibbisi pour investir. Voilà.
Teel a waaru man.
Loolu rafet na.
C'était la raison de mon voyage. Dem naa 10 ans, dama fay am naa ko fa, lijjanti naa ko fa, j'ai rassemblé assez d'argent pour venir investir.
Ah waaw. Ah waaw, da ngay ñëw, da ngay ñibbisi, ñibbisi jot Waaw, ñibbisi jot na.
Comme un Sénégalais bon temps.
Kon li ma bëgg a comprendre mooy ñibbisi nga, doo delluwaat Europe.
Waaw.
Ay grand, qu'est-ce que tu ne comprends pas par je suis rentré au Bercail? Wala ma traduire ko en wolof, ma waxal ko sama bopp quand même.
Déedéet, leer na li nga wax nii, leer na li mu la wax kay, leer na. Damaa liggéeyi ji woon ay at, ëpp na 10 at, ñibbisi waat naa fii ci sama réew, war fee investir. Waaye li nga loo bëgg a dégg tamit.
Bu ngeen gisee bagage yi nag mooy non seulement je suis rentré au Sénégal, mais je reviens dans la maison.
Waaw.
Damay ñibbisi, installé wu fii. Sama néeg bi ma fi bàyyi woon moom laa soxla.
Oh God damn, bro.
Bi nga fi bàyyi 10 ans ci ginnaaw ngay laaj.
C'est ma chambre.
Ah non, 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 mais néeg boobu Ousmane ak moom ak Bira.
Waaw.
Comment ça?
Fi amatul fi nekk.
Man bi may génn néeg bi dama ko tëj à clé, dénk ma ko kenn. Comment ngeen ko mën a jox ay xale sama
Waaw, yow saa waa ji, yow waxoo fi tous, waxoo fi dërëm.
Absa.
You know what I'm saying? Sama yoon nekkul ci néeg bi da nga koo tëj ak tëjoo ko. Mënoo tukki dem bitim réew def fa 10 ans, bàyyi sa néeg ci sa kër famille. Ba pare foo ni 10 ans yi nga dem tukki yëpp, gars yi dañ koy tëj pour yow pour nga ñëwaat. Sincèrement man waa ji xaw ma la mooy problème quoi, est-ce que doful? Jaaxal na ma quoi. Waaw, ñu ñëw fii Astou Kara, sama jigéen, tey moom teew nga quoi. Astou, nuyu naa la, kontaan naa ci li nga teew, sama jigéen bi. Nee na Choumi, je suis là et je te salue. Waaw, maa lay nuyu bu baax Astou, kontaan naa ci li nga teew, merci. Waaw, Mouhamadou Touré nee na moom jàmbaar la de. Si moom kay jàmbaar la ba fu ñuy mujj sax. Man ragal naa ne sax, xam nga, ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko génne kër gi ci fin wu série bi, ñoom ñooy mujjee réccu rek. Néeg bi am na nu muy demee, mooy dem sax ba romb leen, mujj leen dimbali sax ñoom. Waaw, ragal naa loolu.
Man nag dégg naa danga demoon sama bàmmeelu papa. Loo fa doon def ak loolu kañ la?
Yow lan moo fi indi wax boobu?
Je veux juste savoir.
Dangaa bëri caaxaan, arrêté.
Écoute, li ma lay wax ni c'est très sérieux. Je t'ai posé une question, tontu ma. Lan nga doon def sama bàmmeelu papa après décès bi?
Absa, arrêté.
Lan lay arrêté?
Arrêté, damaa sonn te nga dem defaree lu ñu lekk, nga ñëw ñu lekk.
Man de li ma jaaxal rek mooy sama bàmmeelu papa, sama bàmmeelu papa. Yow père bi dafay père bu baax ba nga naan sa papa jurul la.
Lii nii c'est très sérieux. Dama bëgg nga tontu ma. Lan nga doon def sama armeeru papa?
Da nga bëgg a xam lu ma def sa bàmmeelu papa? Dem ba foofu wax ko li ma def yëpp, toroxal gi ma toroxal fii ci kër gi, moom laa demoon sotti ko ci bàmmeelam. Gis nga li nekk sama xol bii, su ma ko génneewul woon du ma am jàmm. Lan la?
Danga ma fi jéggi man. Man ak yow ñu bokk kër gi. Nga ne man ak yow dañu bokk. Yow nga am looy wax man sama papa bi mu jur, nga yagar yagari dem ba ci ay armeer ci bàmmeelam, tim ko di ko wax lu mel ni musiba. Danga ma fi jéppi, danga ma xeeb.
Eh, yow lan laa sekk ak yow bala koy wax? Sa papa mi ma def, moom laa demoon wax ko li ma yow lan la sax, lan la? Et puis lan la, lan la ab sax
Ni nga mel, da nga tuuti. Yaag sa nday yéen a yem. Da nga hypocrite. Yow, tôt ou tard sa visage dina génn. Tôt ou tard di nga xiif, da nga mar, arriviste nga.
Soo leen xool tamit moom réaction ba fu ñuy mujjee, père bi avant muy génn àdduna, sûrement daf leen féewale quoi, pour gëmloo leen sax ne que seen yaay du woon yaay ju baax. Man su mi mënuma comprendre. Je comprends nag que ni doom bu jigéen day bëgg papaam bu góor, mais kii du sa papa yi gañu benn. Man mënuma comprendre deuxième bi, comment ça fait yow sa yaay ak yaay nu mu toll ci doom, nga répudier sa yaay noonu, naan ko yow sa yaay du yaay ju baax, te même yaay ji moo la jur. Ah de man de mosuma dégg lii sama àdduna. Seen kër gi de li fi xew di jàmm, seen kër gi li fi xew di jàmm. Waaw, ñëw fii liir parce que Coulibaly nee na Ndella moo tooñ nag, ak tout le respect et l'amour que lui vouait sa sœur, c'est lâche ce qu'elle a fait sur la tombe. Waaw, sincèrement man situation boobu sax man je suis pas d'accord quoi. D'accord ma que mu dem ci bàmmeelu waa ji et tout. Te man sax dama gis ni série bi c'est un peu exagéré si ni ñu reyee ñaari borom kër yi, ñaari séquence yooyu d'accord ma ci quoi. Ci man mënoon na daw ba ci kanam. Waaw, et tamit il faut que ñu comprendre ne tamit loolu dafa metti quoi. You know what I'm saying? Nit koo xamante ne ay waajuram dañoo amoon teranga, nga jël seen xaalisu waajur teg ci sa tànk, you know what I'm saying? Mu leer na ni yow doo seen bàyyi gaño, juróo leen ba pare nag mujjee jël xaalis bi aaki moo ko quoi, bañ leen ko jox, dafa metti. Dañ koy xool ci ëmb rek, ci ëmb. Te en plus moom jigéen la quoi. Ndegam ëmb góor moo mën a fipp dem fekk Alaaji Mbay moom xaw nu mu tuddati gaan boobu këram pour àqi ko. Waaw, kon kay c'est très normal Ndella def li mu def quoi. Waaw, yow bi comme Maram Gueye nee na Sénégal ak a bari ay momar tukki yàgg tekki woo dara, ñëw di buruxlu di sono seen waa kër, teg ci naka di deret. Non, kii kay premier jour ba bu ñëwee di wax ay conteneur laa xam ne waa ji day sóob rek, kii day sóob rek gars. Waaw, léegi ñu avancé séquence bi, ñu xool fii.
Never slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Waaw, lii publicité la, ñu avancé ko fii, génn foofu, ñëwaat fii, déglu Momar fii ci biir gàlle bi.
Ana caabi bi, caabi néeg bi?
Ah.
Yow laa yow laa Su fekkee da ngaa bëgg koo yëg, nga uti ko.
jox caabi nag. Dëgg dëgg.
Mais grand, man ngay demal va-t-en-guerre comme ça, tu montes sur tes grands chevaux.
Est-ce que xam nga bi ngay wax dama ne tekk di la déglu ba nga wax ba pare. Man maay wax, dama bëgg nga déglu ma. Momar, yow kan nga yeb?
Je suis tout ouïe.
Momar, yow mën nga jóge fii def 10 ans Europe. Alors bi ngay dem, ñun dañoo jël suñu 2 dërëm ak suñu 3 dërëm, dagale ko, dagale bay utale visa nga dem Europe. Yow amuloo joma, yow ku ñàkk jom nga. Eh eh eh, toogal toogal, bàyyi ma wax.
Nànk rek.
Amuloo, yow amuloo personnalité. Yow amuloo personnalité. Yow nga def 10 ans Europe ñëw, ñu yaakaar da nga ñëw dimbali famille bi. Momar, ñu yaakaar da nga ñëw tabax ay R+4, ay R+5, da nga ñëw tabax ay immeuble.
Daa wees.
Momar, ñu foog da ngay ñëw investir, def ay société yu mag, jël sa mbokk ñu liggéey.
Mais est-ce que dafa wees?
Ah.
Waaw, sincèrement côté boobu tam daa am lu ma bëggoon leeral. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi, sooy xool dañuy jël mooru mooru yeeg faatu faatu yi teg leen pression boobu, foog ni ko loolu c'est facile. Il faut que Sénégalais yi bàyyi loolu. Nit ki ba muy tukki, tukkilul kenn, boppam la demoon tukkil, viam la demoon defari. Je suis d'accord nag su fekkente ne c'est une situation boo xamante ne ki dem, yéen a dajale seen lépp jox ko mu dem. Là je suis d'accord que ni moom war na góorgóorlu, mais même tamit bu demee, ça ne veut pas dire que bu ñëwee Sénégal dafa war a réaliser dara. Ñu ci bëri si yéen comprendre leen lu nekk ci ginnaaw tukki. Tukki dafa yéeme. Est-ce que damay dégg dëkk yi ngeen dem, laataa ngeen fay ñëw, ñi nga xamante ne ñoo moom seen réew dañoo sërëb seen système bopp. Système boobu nag ñu sërëb, yow pour nga ñëw pour jaar ci kaw système bi jàll, du mës a yomb, du mës a yomb. Li gën a waral ñuy welcome immigré yi, ñu leen di wax la bienvenue, ñëw leen, parce que liggéey bi ñuy liggéey ñoom seen dëkk yi, ñoom lay développé. Mais ci biir développement boobu, ñoom dañoo créer un système boo xamante ne yow mi jóge sa réew ñëw pour liggéey, pour nga génn alal bi pour réaliser, c'est très difficile. Su fekkente ne wéeruwoo ci kenn, su fekkente ne vous êtes des couples, mën na yomb. Mais gis ngeen ni Momar mii moom rek a tukki. Tukki individuel moo gën a métti ci àdduna, bokkul ak couple. Couple jëkkër ak jabar bu ñu tukkee pour ñu réaliser dara Sénégal dina facile, dina yomb, mais bokkul ak koo xam ne moom rek a dem. Ñu bëri sax Sénégal ak Gambie peut-être xëy na comprendre ñu loolu quoi. Ba nit ki bu tukkee sax, bu ñibbisee Sénégal réaliser wu lu rëy, gars yi dañ koy shame, you know what I'm saying? Dañ koy ree, dañ naan kii defu fi dara, tekku fi dara, alors que comprendre ñu réalité yi nekk ci voyage yooyu noonu. Ñu ci bëri comprendre ñu nekk ci immigration. Immigration dafa grave man, you know what I'm saying? Ku ko deful mënoo ko xam. Waaw, ñu ñëw fii. Fat Bintou Diaw sama jigéen, welcome back to the channel, nuyu naa la. Nee na kër gi daal neex na. Non, kër gi kay boy Mi ngi noonu, mais moom sax du kilifa. Laay Faal mii du kilifa quoi, parce que bu demee ba taxaw ne day génne Momo gàlle bee moom, man xamatuma ci dara. Waaw, Mouhamadou Touré nee na kii nag dafa ngi dafa ñàkk jom. Ki jóge France, ki jóge France, ok, ki jóge France dafa ñàkk jom. Waaw, moom nag xaw na bëgg lu yomb quoi, ku bëgg lu yomb la nag, ku bëgg lu yomb la.
Dafa wees.
Amoo looy def lu dul ñëw na da ngay réclamer ay clé ca néeg boo xam ni sa ñaari doom ñoo fa dëkk.
Mais c'est ma chambre.
Kon yow eh.
C'est ma chambre.
May xoolal.
Man maa ko moom.
Amuloo fi chambre. Kon yow da nga doon fen.
Ah.
Yow bi nga ne hôtel nga nekk, man li nga doon def yëpp xam naa ko.
Mais Laye Fall, attention ah.
yow am na li nga liggéey. Li nga liggéey alamu.
Grande sœur, grande sœur.
Yow ku ñàkk jom ko barki démb la sama dee ah ñu nekk ci affaire sa mag di ko miraas di xool alalam, ngay taxaw naan jox naa ko ay 100 millions, jox naa ko 50 millions.
Waaw, côté boobu tamit yaa ji ku ñàkk jom la tamit ah.
Ko justifié.
Jusqu'à présent, Attends un peu, attendons de voir.
xam nga lu ma lay xamal.
Attendons de voir. Mais gis nga Grand Laye, Grand Laye, xoolal, moi je te respecte hein.
Gone mbooyo xaar ko ci taata ndaali, yàgg-yàgg dina naan.
Mais grand frère, lorsque tu te seras tu, je parlerai.
Xam lu ma bëgg nga xam.
Voilà. Bah oui, bu noppiwee ma wax.
Waaw Momar, Momar, benn wax laa la bëgg a wax pour muy leer, wax ji ferenkulaay. Dama bëgg nga xam ni boo bëggee foo dëkk, nga jël say valise nga seeti foo dëkk. Fii amuloo fi chambre.
Grand.
Fii chambre xale yee fi nekk.
Cette maison là, cette maison, du Laye Fall moo ko tabax.
Dëgg.
C'est notre papa qui l'a construite.
Waaw.
Fii laa juddoo.
Waaw, c'est que tamit il faut que sénégalais ñu xam loolu tamit. Lu ci bëri da ngay gis sax famille boo xamante ne, you know what I'm saying, ils sont tellement imposants. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk benn ndey ak baay, ñoom ñoo bokk même, maanaam ñoo bokk ay waajur, seen ay waajur génn àdduna, dañ ciy gis koo xamante ne moom mooy toog mel ni moom kër gi, te kër gi papa seen bàyyi ko moom, kenn ëppale fa kenn. Ñu ci bëri Sénégal dañ koy gis, da ngay gis kër goo xamante ne dañ ciy tànn kenn ku ñu singali rek ci gàll bi, teg ko benn pression bu metti, suñuy génne moom la ñuy génne, bu ñuy teg ay jafe-jafe moom la ñuy teg. Mais tey jii bu ñu doon mirage, kooku day dondu, mënoo leen ko ci génne. Yéen a bokk ndey ak baay. Lii bëri na Sénégal, li ngeen di gis nii. Da ngay gis kër goo xamante ne borom kër gi dundatul, mais mu am ñu nekk ci kër gi teg ci seen tànk, imposant, réew, nekk di teg ay pression, di wax kuy génn ci néeg ak kuy génn ay bagages am, kuy dugal ay bagages am. Loolu ànduma ci. Xaw ma loolu ban genre arrogance la quoi. Kër gi moomuloo ko, seen bàyyi ko moom, yéen ñëpp ko bokk. Mais dañ ciy gis ñoo xamante ne ils sont tellement réew, indisciplinés, dañuy ñëw teg seen tànk tamit ci néegu jàmbur yeeg ci këru jàmbur yi, naan ay fii doo fi nekk ak fii doo fi dugg ak fii doo fi génn, te seen bàyyi moom kër gi, buñ ko doon jaay kenn ëppale ko ci. Li ñuy joué nii dafa am Sénégal.
Juddoo kii fii la juddoo. Ëppaloo ma fi carax, ëppaloo ma fi caaya. Boo fi doonee caaya, caaya laa fi. Boo fi doonee sabadoor, sabadoor laa fi.
Tegoo ko ci
yoon. Xool ku ñàkk jom na la.
On est des héritiers à part égale Ah bon?
personnalité. Dem tukki 10 ans ñëw di xëccoo ay néeg.
Waa maa tey.
Yow booy duñ la jox néeg bi. Et puis dama bëgg nga jël sa valise nga fuukaa nga génn.
God damn, this is crazy, man.
Yow amoo jom yow.
Il ne m'a jamais blairé, ce monsieur, hein. Il ne m'a jamais blairé.
Yow imbécile nga rek. Doo dugg fi yow.
Doo dugg rek.
Eh xoolal ay fii doo sa valise dugg fii.
Ah ouais?
Maa la gën a réew, boo ko dugalee ma noq la. Soo dugalee sa valise ma noq la.
Mais grand.
Ni ma la mënee woon démb barki démb laa la mënee ba tey.
Ouais, mais
Yow réewoo sax.
Toi, Toi, tu ne changeras pas.
laa caabi xale yi. Ay soxal si ay chevaux Les booy bi la ñuy fanaan.
Ouais, c'est ça. Petit Ousmane.
Oh, God damn, man. This is crazy.
Foo jëm? Eh eh eh, foo jëm?
Doucement. Tu me touches, dans la gendarmerie. Toi et moi.
Dama lay
Waaw, sincèrement nag, man je suis d'accord ci benn côté que ne waa ji li mu def nii dëgg la, du yoon. Mais tamit yow amuloo benn droit pour ne da nga koy génne ci kër gi. Kër gi yow moomuloo ko. Saa yéen bokk seen ndey ak seen baay. Moom laay wax ne lii genre arrogance bi dafa bëri Sénégal quoi, you know what I'm saying? Da nga gis ñoo xamante ne ñoom ñoo bokk seen ay waajur, mais daf ci am koo xamante ne mooy gën a imposant ci famille bi, comme si c'était moo leen moom. You know what I'm saying? Li ñuy joué nii tamit ça existe, ah, ça existe de, bëri na Sénégal de, man xam naa ci dara. Bëri na Sénégal ay famille yu soxor ngay gis, dañoo bokk seen ndey ak seen baay, iñaan, soxor, di xool kuy génn, kuy dugg, ku ñuy jox néeg, ku ñu dul jox néeg, te seen bàyyee moom kër gi. Waaw, ñu xool fii sama gars yi. Soxna Mbow nee na: "Choumi, le numéro WhatsApp s'il vous plaît, les trois derniers chiffres, c'est comment?" Waaw, numéro WhatsApp bi mi ngi nii ngay gis nii, mi ngi nii ngay gis nii ci sama image ci suuf nii. Lii mooy numéro WhatsApp bi: 001 425 210 08 33. Lii mooy numéro bi, numéro WhatsApp bee ngi nii. Waaw, ñu xool fii sama waa ji Omar Baar nee na: "Salaam Choumi, ziar naa ñëpp." Waaw Omar, ziar naa la, ziar naa la bu baax, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Welcome back. Waaw, Pa Modou Mbow nee na: "Africa booy dem Europe, sooy teg sa tànk bi si buntu kër gi, dem aéroport, ñu joxe sa chambre bi."
Si, parce que ñu ci bëri si ñoom dañoo foog ni que yow xëy na loolu mënoo ko yitteewaat quoi, mënoo ko soxlawaat, comme que yaa ngi dem Europe rek. Yow boo demee, sûrement boo ñëwee da nga war a réaliser lu ngande quoi, you know what I'm saying? Sa néeg sax dañ koy joxe. Dëgg la nag, moom amoo droit tukki foo ni sa néeg dañ koy tëj quoi, surtout nga tukki plus de 10 ans après ñëw tamit di laajaat néeg bi nga nekkoon te am na keneen ku fa dëkk. Loolu tamit day xaw compliqué. Waaw, ñu avancé séquence bi fii tuuti, ñu ñëw fii xuloo entre Ndella ak sœuram bi, man.
Yéen a hypocrite ba mbooloo hypocrite jeex ngeen ñëw. Yow nga gis nga, bul ma wax loolu.
Yow ku tëdd ngay xeexal.
Rek leen.
Li mooy wane su rakk yabuma place su rakk. Dama ne la ba xam ku tëdd ngay xeexal, nga bàyyi fi ñuy dund. Yow néew sax la gën. Yow da nga réew, da nga baadoo la, da nga tuuti, da nga xat xol. Gis nga kër gi nag, dama lay wax lu leer, c'est la dernière fois ngay def sa yi ngay def. Sama papa danga koy bàyyi fi mu tëdd. Man sama papa kenn du ko laal, te xam nga ni ma mel ci moom. Da nga baadoo la.
Ban kër ngay wax? Kër gi?
Kër gi laay wax.
Kër gi nga xamante ne sama ndeyoo ko tabax ci ñaqam.
Benn.
Ah, yow sa baay dafa mës a liggéey ba am quoi que ce soit bay tabax kër?
Ñaar.
Kër gi ëppale woo ma ci, ëppale wu ma la ci.
Ñeent.
Ñoo ci bokk yem. Fii laay toog, dew ma fenn.
Bokkuma ak yow dara. Yow kër gi tey nga fi mujjee am kàddu ak baat, ndax da ngay génn ci xaj, da ngay génn ci biti.
Ah bon?
Gis nga li nga def ni, ça va te coûter cher aux fesses. Da ngay génn ca xaj et c'est la dernière fois ngay def lii ngay def. Gis nga sama papa, boo demee fekkaat ko fi mu tëdd, yéen ñaar yéenay bokk tëdd foofu, ndax dama lay faat.
Non, sincèrement, situation bi man jaaxal na ma quoi. Yow sa papa tamit ak loo ko bëgg bëgg bëgg, père boobu yow du sa papa ay gaño. Mais man li ma jaaxal, xale bu jigéen bi dafa rebuté yaayam, dafa rebuté yaayam, rebuté vrai papam. Dëgg la, papam bu vrai génn na àdduna, mais père góoru du papam, du papa vrai am. Dëgg la, je suis d'accord nag, doom bu jigéen moom day bëgg papam, mais na doon sa papa yi gaño. Nga ñuy gëmloo na ma man xaw ma sama papa, père bi laa xam. Dëgg la, moo la yar, mais père bi du sa vrai papa. Yow ak kii yéen a bokk ndey ba fu ñu mujjee ñoom ñaar ñoo bokk papa sax, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar. Mais lan mooy problème bi? Kii moo metti gars yi, ah damn. Waaw, ñu ñëw fii Elimane Fall. Elimane Fall, nuyu naa la. Nee na Choubi, je suis là, comment vas-tu? Waaw Elimane, ziar naa la, ziar naa la, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Welcome back to the channel, kontaan naa ci li nga teew. Waaw, ñu ñëw fii Mor Fassa, gisoon naa la chaîne bi avant quoi ngay commenter. Maa ngi lay ziar bu baax. Mor nee na bonsoir Choubi. Bonsoir Mor, nuyu naa la. J'espère que ne yaa ngi si jàmm bu baax. Waaw, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Pape Mour Mbow nee na Absa daa réussir rôle bi, elle est si bonne. Waaw, si, moom kay jaaxal na ma quoi. Rôle am mën na ko trop, mais li jaaxal na ma, yow père bi ngay clamé, père boobu du sa papa yi gaño quoi. You know what I'm saying? Yéen ñaar yéen a bokk benn yaay, xaw ma yéen a bokk ndey ak baay, nga taxaw na ko bokkuñu dara, papa yi góor a sama papa la. Affaire bi jaaxal na ma quoi. Est-ce que père bi liggéeyu ko?
Na tey xoolal, man lay doo fi fanaan, da ngay génn kër gi ci biti. Yow sama papa ngay manqué de respect, yow sama papa ngay dem ci bàmmeelam di ko jënd ma. Da ngay génn ci biti, demal. Yow tey nga xam ne maa la gën a réew. Yow doomu xaraam nga, imbécile nga, jaroo dara.
Boo waxatee doo Ça suffit ah.
dara ci Nokku ma.
Doy na de.
Nokku ma, door ma, da ngay door, kaay door ma, door ma.
Ah damn, man de affaire bi jaaxal na ma quoi. Waaw, jàmbaar séquence bi fii ñëw fii, man damaa jommi sax. Ñoo xamante ne ñoo bokk benn deret, mooy loolu.
Comment vas-tu?
Ça va et toi?
Tu vas bien?
Alhamdulillah.
Nabou, je sais qu'en me voyant débarquer de manière inattendue et inattendue,
Non, gis ngeen ah. Gis ngeen nigga bi, depuis premier jour ba mu gisee ndaw si, man loolu seet naa ko, xëy na dama ko fàtte kii rek, dama ko fàtte dénoncé. Mais man depuis première fois ma gis ko, mu gis kii nii, troisième fois mu père bi, man ci laa ne kii bu xemmeemul xale bu jigéen bi dina ma jaaxal quoi. Soit da ko xemmeem wala mu nopp ko. Man loolu j'étais persuadé là-dessus, xamoon naa ko. Dama ma sa gëm ni que fu ñuy mujjee def ko nopp quoi. Man loolu xam naa loolu. Waaw, ñu ñëw fii Mohamed Ibn Ismail, ziar naa la. Nee na Choumi ziare, dama doon nelaw, léegi laa gis laa bi. Ok mon frère, ok, kontaan naa ci li nga teew, kontaan naa ci li nga teew. Mais kon ñoom ñaar ñëpp góor juru leen? Non, ñoom ñaar ñëpp góor juru leen. Looloo ma ci yéem. Ñoom ñaar ñëpp góor juru leen ba pare ñëw seen biir kër yaay, parce que góor seen yaay la doon sëyal, seen yaay génn àdduna, seen yaay bàyyi fi xaalis, góor a teg tànkam ci xaalis bi. Kenn xamul dafa def leen liggéey pour ñoom ñaar ñu dëddale leen, je sais pas. Mais xale bu jigéen bii daal, nu mu bëggee góor a jaaxal na ma. Koo xamante ne du sa papa yi gaño sax, nga pare pour dégg nga maam répudier sa propre sœur boo bokkal ndey ak baay, jaaxal na ma de. Waaw, un vrai imposteur ce gars. Si ce gars kii kay moom, kii waa ji, c'est un vrai imposteur quoi. Man ba fu ñuy mujjee rek xamoon naa bu yàgg ni que daf ko nopp quoi. Waaw, depuis premier jour wax naa ne ko li famille ay dëmm lañ. Billaay, famille ay dëmm lañ. Sénégal ñu ci bëri ay dëmm lañ, ay nitu guddi lañ.
Sénégal la ngay gis ni ku génn àdduna deewagoo sax, maanaam yow say 40 guddi matagul sax, wala caxat-caxat nañ leen bu yàgg, jël nañ sa alal, jël li nga fi bàyyi, ñii di doxaan say doom, ñii di jéem a tëddee say jabar. Ay vrai dëmm lañ, bro.
Peut te faire douter sur mes relations avec les règles de bienséance et de bonne manière. Mais rassure-toi, je suis très à cheval sur le savoir-vivre. Hein, je n'aurais pas dû venir ainsi, mais lu mënta ñàkk foofu mu am.
Je comprends.
Je n'ai aucun numéro de téléphone de toi, j'ai pas ton contact, il y a personne qui peut m'indiquer. Je suis dû me débrouiller, hein.
Mais mënoon nga laaj Laay Laay de du fi gëj moom, il est presque tout le temps là.
Oh, laay laay, xam nga rek moom parfois il est un peu perdu.
Voilà de.
C'est pas un très bon guide.
Ah oui.
Ça va?
Ça va, ça va. Écoute, on n'a pas le choix, hein. On tient le coup et puis on avance, on essaie d'avancer, sax laay wax.
Mais alhamdulillah.
Waaw, bon. Ah, su Yàlla soxlawee ñun jaam yi, qui est-on pour Xëccoo ak moom?
Ay, amen.
Nangu rek, nangu dogal rek.
Qu'il en soit ainsi.
Yàlla ngi nii de, Sénégal de boy ku dee yaa perte.
C'est vrai.
Ñàkk sama ndey.
Où sont mes tout petits bois de chou, hein? Les petits diamants, sama ñaari doom yi?
Ñu ngi fii, ils sont là d'ailleurs, actuellement ils dorment.
Ils dorment.
Ouais, moo taxoon ma ne bon, je vais en profiter pour me reposer un peu.
Je t'assure.
Parce que bon, depuis le départ de Ousmane, c'est pas de tout repos, il m'aidait beaucoup.
C'est vrai, c'est vrai. Mais lu tax ma teew tey, Nabou, la raison de ma présence, c'est de venir te présenter mes plus plates et sincères excuses. Je mets un genou à terre, Nabou. Je n'aurais pas dû m'exprimer comme je l'ai fait l'autre fois avec toi. Hein. J'ai manqué de tact, j'ai manqué
Xam ngeen man li ma gën a jaaxal mooy Sénégal, mais xanaa nit ñi seen yaram du daw quoi. Nit ki nan nga mën a bokk ak nit ndey ak baay, ngeen bokk deret, wala bu ngeen bokkul ndey ak baay ngeen ay doomu baay, nit ki génn àdduna. Xëy na comprendre naa sax ne xaalis moom sénégalais mënu ko muñ. Xam nga, c'est très normal, boo génnee àdduna, boo dee rek dañuy caxat-caxatee sa alal, jéem ko xëccoo. Côté boobu comprendre na, mais man mënuma comprendre li jëm ci wàllu jabar yi quoi. Yow sa frère mi ngi door a dee, génnagul àdduna, 40 guddi yi matagul, sa xel dem ci ay jabaram pour tëddee leen quoi. Non, man damay laaj des fois yéen doomu aadama yi, est-ce que ay nit lañ? Yow normalement si yoon yow say jabaru sa maanaam say jabaru frère da nga leen war a seexlu. Li sa propre frère doon def, yow nga fas yéene def loolu. Fi sa frère doon jaar nga bëgg fa jaar yow pour xam secret bi nga xamante ne nii ay nu mu tuddati say doomu frère foofu la ñu génnee, yow nga bëgg fa jaar. Xëy na nag ñun Sénégal ñun ñoo ko def aada rek quoi. Su sa frère génnee àdduna, you know what I'm saying, ñu ne nañ leen rafetal mbokk gi balaa mbokk gi tas, you know what I'm saying, li soxna si di dem di wute beneen jëkkër, nañ ko may rakk waa ji wala magu waa ji. Loolu pour rafetal la rek. Mais man dama gëm ne loolu pour rafetal la sax, mais dafa sax rafetul. Man loolu laa gëm. Ñun sénégalais yi ñun ñoo ko def pour rafetal ko, mais rafetul. Ñaata jigéen ñoo nekk ci àdduna bi? Pourquoi mënoo dem nga xool yeneen jigéen, mais seexluwoo pour tëddee say jabar frère quoi? Non, ça c'est grave.
Je n'aurais pas dû te dire tous ces mots. J'en suis désolé.
Il n'y a pas de souci, tes excuses sont acceptées. Àdduna amul solo.
Ah, bonheur, je suis rassuré. Ce soir, je pourrai dormir tranquille. Mais tu sais, en tant que Phalène, je suis quelqu'un qui riposte.
Oui.
Ouais, lorsqu'on me touche, je rends le coup. Et je rends le double même.
Ah oui?
Ouais.
Ouais, je vois ça.
Écoute, pour t'exprimer ma gratitude pour le pardon que tu viens de m'accorder, je t'offre ceci.
Hey, God damn.
Non, mais Momar, ça, c'est beaucoup quand même.
Hein? C'est pour toi. Non, c'est rien.
C'est une bague.
Oui.
Mais non, vraiment, xoolal, excuse yi rek doy na. Fallait pas acheter ça.
Non, damay fayu nee naa la doo fayu.
Non, là je suis gênée là. Là tu me gênes vraiment.
Kii dafa am benn valeur sentimentale pour moi. En revenant de Paris, je suis passé, c'est la dernière chose de valeur que j'ai achetée. Parmi toutes les choses de valeur, bien sûr, je suis passé au plus grand, sur Versailles, l'avenue Versailles. Hein, j'ai acheté ça dans l'une des plus grandes bijouteries.
Hein? Oui, c'est pas fréquenté par tout le monde.
Ah, Mouhamadou Touré.
Je suis allé, je l'ai acheté. Parce que
Mouhamadou Touré nee na loolu dëgg la, kii war na def lal lu dul jënd ay ngëkk. Non, je sais pas, xam la bëgg wax fii quoi, non frère. Kumba Maram Gueye nee na Absa dina réccu bu baax dans l'avenir, dafa naïf trop. Si fa lay mujjee rek, fa lay mujjee ba fu ñuy mujjee. Alaaji Mbay moom ma gis ba fu ñuy mujjee dina ko rendi jàll, du sax xam lu xew, dina ko ruiner. Boo moytu sax mu teg ay technique ba nangu kër gi ci moom. Su doo def loo ba génne Absa kër gi, Alaaji Mbay dina teg ay pexem ba jëlaat kër gi ci moom. Soit dina ñëw pour marier ko, pour ne ko man dama la yàgg bëgg, ñëw pour defal ko ruiner life am. Waaw, ñu ñëw fi. Mouhamadou Touré nee na Absa tamit, maanaam ok, nee na Abiza bëgg wax Abiza, mais Absa nga bëgg wax. Absa tamit soppeeku na de. Si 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 si, moom kay ci réccu rek lay mujjee. Danañ toog xool rek, danañ toog xool fu muy mujjee. Mohamed nee na Choumi, après foo ko def live si, foo nga def live si Kumen. Xaw ma lan nga bëgg wax fii de, xaw ma lan nga bëgg wax fii, mon frère. Waaw, Gumen mooy lan? Foo nga def live si Gumen? Je sais pas, xaw ma lan nga bëgg wax fii, Mohamed. Waaw, mais ba ma ko mënoon leeral. Waaw, Mapenda Badiane nee na salut Lamine, nuyu naa waa live bi, daa mel ni tardé naa de. Waaw, xaw nga tardé tuuti Mapenda, mais ziar naa la, amul problème. Ma ne ko ziar naa la bu baax, welcome back. Waaw, Kumba Maram Gueye nee na Momar de comme yorul fu mu wéeru lay wër rek, ak a ñàkk jom. Non, moom kay loolu sax xalaatoon naa ko tamit quoi. Maa ngi naan sûrement mi ngi xalaat ni man kii comme que c'est une veuve, you know what I'm saying, te maag man ak jëkkëram ñoo bokk, pourquoi pas ma dem tamit mu uuf ma, comme que moom yéen a ma gën a xam, day sóob rek, yorul dërëm, day sóob, day nax ak di cravate nii rek. Mais sûrement tamit li nga wax tamit make na sense, sûrement day wut fu mu wéeru. Waaw, ñëw fi Omar Baar nee na Choumi, li ngay bàyyi xel noonu, ku am dignité ak lu muy bañ moo ko mën, mais fii ku dee yaa perte. Si, absolument, absolument. Sénégal kay booy da ngay dee 10 heures, 10 heures et demi yaa ngi Yoof, bul sax sonn. Ki lay sang dalay gaaw sang, imam bi lay jullee dalay gaaw a jullee, gars yi teel la suuli. Avant ngay dem fekk na pax bi pare na bu yàgg. 10 heures ngay dee, 10 heures 45 gars yi denc nañ la. Daa mel ni gars yi dañuy yàqam débarrassé wu ci yow quoi. God damn. Mouhamed nee na Momar fu mu féexloo lay wër. Non, kii kay kii fu mu ko jéem a ràcc rek lay wër. C'est que nag xale bu jigéen bi soo leen xool dafa ndiru une innocente quoi, mais du innocente. Soo leen xoolee regard am da ngay foog ne xamul dara. Surtout jour bi mu demee ci gàlle bi, you know seen pour présenter leen que ne moom mooy troisième femme waa ji, ñii ñooy ay doomam. Gis ngeen réaction am nu mu xullee bëri, comme si c'était une innocente. Sûrement Momar loolu la liir, foog ni kii daal booy ren di jéggi la, bàyyi une innocente xamul dara, bàyyi ma ñëw ràcc. Mais boo duggee xam kii du la bay dara. Waaw, Fatou Bintou Diaw nee na mais Choumi, Serigne ngeen di jouer ak Pathé Sène moom am Sénégal, mais nekkul ñëpp. Ok, maanaam situation bi Serigne ngeen di jouer ak Pathé Sène quoi, loolu moom am na Sénégal, mais du ñëpp. Si ne d'accord naa, mais tam bëri na ci famille de, bëri na ci famille trop. Da ngay gis famille boo xamante ne ñoom ñoo bokk seen ndey ak seen baay, seen waajur génn nañ àdduna, kër gi tey bu ñu ko doon miraas ñëpp ciy am te kenn du ëppale kenn, you know what I'm saying? Mais da nga ciy gis koo xamante ne dafay imposant ci famille bi, comme si c'était moo yilif nit ñi, moom mooy digal kër gi kuy dugg, kuy génn, dugal ci néeg bi, génnal say bagage, fii doo fi dëkk, comme si c'était yow kër gi sa baay sa tur la ko def. Lii rek moo fees Sénégal, bëri na fa de, bëri na fa. Te kër googu kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk. Waaw, Fatou Bamba nee na non, lii du dëgg waay, kon daf koy doxaat nii. Waaw, loolu lay nduru de, loolu lay nduru de. Fatou, ziar naa la sama jigéen, li nga teew kontaan naa, sa commentaire bi neex na trop. Nee na kon daf koy doxaat nii, da koy doxaan, da koy doxaan lu neex, mais bàyyi ko rek, xale bu jigéen bi la fiy fekk kii ma gis rek. Waaw, ce n'est pas une innocente. Mapenda Badiane nee na su salté le Sénégal rek nga koy gis, lu salte le Sénégal rek nga koy gis. Nee na aada, mais l'islam rafetlu ko. Si si si, dëgg la, moom laa wax ne Sénégal ñun lu ci bëri dañuy jàpp ni diine la, mais aada la. Loolu mooy suñ problème quoi. Ba ci céetal, céetal takk jabar, sa jabar nga yóbbu ko, war koo jël di ko céetal, you know, seen ay mbokk ñoo toog, seen bàjjan ñoo toog, suñ, you know, seen boo paree ci xale bu jigéen bi nga gis ñu indi fa ay lawbe, lawbe yi ñëw ci kër gi di yuuxu, dugg na fii, génn na fii quoi. Man affaire boobu lu ma jaaxal la, lu ma jaaxal la. Céetal, céetal nekkul ci lislaam, céetal nekkul ci lislaam. Bu fekkonte ni céetal dagan na, kon Yàlla du wax ni sëy sutura la. You feel me? Jigéen dañ koy suturaal, góor dañ koy suturaal. Comment ça fait nga takk sa jabar, nit ñi di gëstu yow lan moo ne ci xale bi, ndax mi ngi ndaw ak nekkul ndaw? Yow sa jabar la, yoon kenn da ci ne.
Lu ci bëri Sénégal ñun dañ ko topp di ko doxee, mais loolu du l'islam quoi. En fait du l'islam, aada la rek. Man de rafetlu ma ko sincèrement quoi. Sa frère génn àdduna, you know what I'm saying, fa sa frère jaaroon, yow seexlu woo faa jaar. Man nag xaw ma nan la ko l'islam àttee, mais jaaxal na ma trop. Xaw ma àtte bi ci l'islam, mais man boog rafetlu ma ko man. Sa jabaru frère dee, nga ñëw jël jabaram di sëy ak moom, c'est du jamais vu, man. Waaw, léegi ñëw fii, Mohamed nee na Goumé mooy trahison amoureuse. Ok, Goumé mooy trahison amoureuse. Léegi maa ngi door a comprendre li nga bëgg wax fii quoi. Xaaral ma xoolaat sa message bi fii parce que sans comprendre ma ko. Ok, fii da ngeen moon Choumi après foo ko def live ci trahison. Ok, ma waxtaan quoi ci lu jëm ci trahison. Metti na, metti na. Si, xam naa sûrement ci dimanche yi laa ci def live quoi, parce que dimanche yi en général damay ñëw pour def live interview ak samay abonné. You feel me? Képp koo xamante ne am nga sujet boo xamante ne bëgg nga ko waxtaanee, da nga may yónnee message ci WhatsApp bi. Léegi maak yow ñu programmé ko. Jour live bi, gis ngeen lien bi ngeen gis nii ci kaw. Ci lien boobu noonu, ku fa dugg rek, boo ko tapé Google Chrome wala Safari, da lay ibbil benn page. Page boobu noonu fa ngay connecté woo ak Choumi TV. You feel me? Képp koo xamante ne bëgg nga ko def lay dimanche daal, ibbil naa leen buntu yi. Waaw, léegi maa ngi door comprendre sa message bi. Ok, waaw, léegi ñu continuer fi, après ma ñëwaat ci commentaire parce que dafa xaw a bëri quoi.
Pour une occasion spéciale. Et Dieu a fait que c'est aujourd'hui l'occasion spéciale.
Li ngay def waaye daa con torop.
Yow da ngaa woyof.
Am na teg samay tànk nga may yàqal.
Yow da ngay rëcc, li lay rëcc day bari de. Yow da nga woyof. Gis nga booy, maa tabax gàlle boo xam ne gàlle bu mool ba pare ma defar ko peinture bu nice. Néeg
Waaw, ñaar ñi moom dañuy toog di rêve rek. Bëri na Sénégal de, da ngay gis koo xamante ne saa yi ndeysaan yow nekkoo ci dara, mais toog di rêve affaire yu grandiose, affaire yu grandiose. Rêve ko baax na, mais tamit, you know what I'm saying, di ko jëf tamit am na solo de. Di góorgóorlu, di ko jëf, di ko sabablu ak am solo.
Wala bul nelaw, bul dof. Babacar ak ñëw.
Babacar.
Disque bi xam nga nu mu demee. Babacar bu ma joxoon disque bi. Xam nga c'est mort. Bu ñëwee séenoo ma.
Baax na toogu ah ay dëkk bi tey.
Xaw ma yéen ñett ku ci tane sa morom quoi, man jaaxal na ma.
Bàyyi ko.
Yéen ñett xaw ma ku ci tane sa morom.
Lépp jàmm.
Naka Tawfeex.
Naka waar?
Cool.
Ana Galaay?
Ba Galaay rek nga daa naajee xëy si. Daa demoon ay jàng démb moo tax xam naa, mais léegi mu ñëw de.
Mais Galaay nan la may waxee dafa am disque plateau bu bees. Jox ma lu lakk lii.
Pourtant disque bi disque bu bees taax la.
Saa waay, lii lu bees la.
Non, da koo jaawale rek.
Bu ñëwee nekk sama morning na ma ko préparé. Ci kanam tuuti dinaa fi ñëw parce que waruma mën a yónni sama boy bi mu koy jox lii. Lii dafa lakk.
Coo jibu dina koo dina ko kii.
Sa waay léegi la fi jógee ne bu fi ñëwee ne nañ ne la dem nekk fii. Mi ngi noonu leen.
Non, man kii sama ndigal la quoi, dama ko bëgg.
Kii xam nga ko du ma ko doon.
Gaynde Su ñëwee nekk sama morning na ko génne tout de suite.
Dinaa ko gérer.
Emprunté buy fen.
Yow da ngaa mën a fen.
Patron buy fen ngay nekk.
Yow da ngaa mën a fen, góor du fen. Booy Booy, góor du fen.
Loolu.
Li ngay wax baaxul, baal boo mandee di fen.
Dooy wax.
Ñoom ñaar xaw ma kan moo ci am dëgg quoi, parce que gis ngeen ni ndiga bii nii moom day màndi rek. You know what I'm saying, fii la fi ñëwoon fen yaayam, dem marché sàcc ay ndugu jàmbur, ñëw jox ko yaayam di ko gëmloo tamit naan ko ay man maa ko jënd ak sama xaalis. Waaw, kon tey jii bu toogee naan ay dafay jéem a dëgg-dëggul dina ma jaaxal. Moo tax ma ne ñoom ñett xaw ma ku ci tane. Waaw, léegi avant séquence bi fii man ñëwaat ci waa ji Momar, xaw ma waa ji man daf maa yéem sax.
Tu ne peux quitter mon esprit. La nuit, je pense à toi. Le jour, je pense à toi. Je n'arrive plus à dormir. Ce n'est pas de ma faute. Je n'y peux rien. Le cœur contrôle tout. Et je n'ai plus aucune saisie sur mes pensées. Mes réflexions, je ne contrôle plus rien du tout. Je suis victime de ma propre personne, de mon cœur et de mon esprit.
Maman, même, hein, il y a quelqu'un qui a sonné. Je vais ouvrir.
Non, ndaw si dama ko yërëm sax, barki Yàlla dama ko yërëm. Yeah, lii dafa yéeme quoi, man lii, god damn.
J'espère que ça va marcher.
Ça va? Ñu seet si woon. Ça va, alhamdulilah. Bismillah.
Alhamdulilah.
Exil. Yow de rawante woo sax ak Momar. Nga xale ñu ngi si jàmm. Exil, toogal, toogal, toogal. Momar tamit mi ngi ñëwoon seet si ñu. Laay toogal waa kay.
Ça va, Nabou?
Waaw, ça va, ngeen baal ma nag tuuti rek. Dafa mel ni dama dégg xale yi di jooy foofu. Waaw, man dem xool leen te ñëw. Maa ngi ñëw.
Sénégal li fa ne amul quoi, barki Yàlla.
Lan ngay def?
Loo fi def? Yaa fi moom.
Momar, yow mënuloo toog.
God damn, man.
Sa tànk bi nga gàddu di pandang pandang fu ne nga dugg fa, mënuloo toog benn place. Yow lan ngay naaw? Est-ce que fii sa place la? Lan ngay def fii?
Mais grand, mais ne te fais pas l'avocat des gras. Yow ci sa yoon fi mu nekk fu mu nekkul, amul droit dem doxi samay soxla. Fii kër gi da mu fay ëppale. Te yow xam naa li fii def. Je te connais. Tu es en train de jeter ton dévolu sur toutes les femmes de Ousmane, hein. Mais grand, il faut avoir le sens du partage. Partage de Dieu. Bàyyi ni ki.
God damn.
Xam nga yow.
Nee na ko il faut avoir le sens du partage. Nee na ko pour bàyyi ko ndaw si. Non, c'est incroyable. Man de je man damaa jommi sax. Ah, ñu liir fii ba xam. Parce que Coulibaly nee na Choumi Goumin mooy chagrin d'amour. Ok, xam nga man moom sama français bi mooy loolu. Waaw, léegi comprendre naa lan nga bëgg wax foofu. Waaye ñëw fii, Mohamed Ibn Ismail nee na man 100 millions yi ko paa bi ameel tamit doy na waar. Nooy lebelee nit 100 millions amul trace, moo jaaxal ñëpp. Te ba pare nag mu dëgër fit de, nee na dina indi preuve yi. Waaye ñi ngi xaar preuve yi, ñi ngi xaar preuve yi ba loola ba jaaxal. Yow di nga jël 100 millions lebal ko paa bi ba pare di xëccoo ay néeg. Waaye kii daf maa yab sax. Waaw, ba Penda Badiane nee na même Alaaji Mbay dafa bëgg takk booy bi jël xaalisu baay bi. Si loolu laa gis, loolu laa gis. Mais xale bu jigéen bi, elle est vraiment naïve quoi. Sûrement fa lay mujjee ak moom rek, dina ko jël takk ko, doxaan ko, nobanteeg moom, parce que xam nga jigéen moom su ay waajuram dundatul, te gis ngeen ne yaay ji dundatul, papaam dundatul, te xam nañu si sœuram bi rek la amoon. Gis nga débarrassé wuñu sœur bi. Léegi lii lépp gars bi da ko teg pour écarter ñëpp ci moom. Léegi bu ko defee mu am accès ci moom ci li fa des, parce que gis ngeen ni xam na ni paa bi am na lu mu fi bàyyi. Te sûrement ba fu ñuy mujjee sax am na ay quelques dossiers yoo xamante ne mun naa ne paa bi da ko dénkoon. Te man li ma leer ba leer mooy loxoom setul ci kenn ci ñi ray paa bi. Sûrement daf ko def pour récupérer dossiers yooyu, comme ça kenn bañati ko yëkkati, mu teg ci loxo. Léegi nag ñëw di doxaananteeg xale bu jigéen bi pour li fi xas a des tout as néew ci famille bi, mu ñëw ñeetu ko dem. Wax naa ne ko sànq ne Sénégal am na ay nit yoo xamante ne noonu la ñuy dundee quoi, ci xaalisu jirim la ñuy dundee. Waaw, ñu xool fii Kumba Maram Gueye nee na ma lii lay def di def nii ak Momar, d'habitude xaritu jëkkër yi ñoo koy def. Ngay tooñ, ngay tënj, ñu ne la maa fi bàyyi naa fi samay dàll. Yàlla bu sa jëkkër nekkoon ku am xaalis. Si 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 si, loolu lañ lu ci bëri quoi. Foofu nag lañ koy gën di gis quoi, ci xaritu jëkkër yi. Ñu ci bëri si yéen ñi may saraan ci série Fassama, chaque fois ma wax ko, chaque fois ma wax ko ne génn góor ñi bu leen mës a ñàkk fayda, bu leen ibbil benn opportunité seen xarit pour ñu am accès seen vie de couple, seen jabar. Comme diggante Basel première fois ak Souleymane, mooy ba Souleymane ñëwee ci kër gi landing toog muy apprécier forme Basel yi. Man ni dafa bëri ay góor yu mel noonu quoi, accès boobu la ñuy soxla pour mën a jaar, pour mën a am sa soxna quoi. You know what I'm saying? Wax nga dëgg, lu ci bëri xaritu jëkkër yi ñoo koy def. Mais bii moom jaaxal na ma, ñoo xamante ne ñoo bokk benn deret, entre frère, sa propre frère génn àdduna, nga bëgg tëddee ay jabaram. Waaw, bii moom dafa intense. Waaw, ñu ñëw fii laabaan moom, je trouve que c'est sale et inhumain. Wax dëgg Yàlla, sa jabar su vierge seen yoon nekk si. Si, absolument, absolument. Moom laa doon wax ne lu ci bëri Sénégal dañ koy def, mais du diine, aada la rek. Waaw, dañ ko ñu koy def, mais du diine, aada la rek quoi. Naan ay dañuy rafetal, sunu ay maam ñoo ko doon def. Jaay sunu ay maam dee, ñoom ñëpp bàyyi ñu suñuy problème. Waaw, ñëw fii Mapenda Badiane nee na ba ayil ba gañ ñëw rek, ñi ko doon ay mala ñoom ñaar ñëpp di ko labat. Waaw, sûrement séquence bi ngay wax quoi, sûrement séquence bi ngay wax yow, séquence bi ngay wax quoi. Eh, mi ngi nii de, situation bu salte la man, situation bu salte, salte na trop. Waaw, ñëw fii bii liir naa ko léegi, liir naa ko léegi. Mohamed nee na Eumeu est le reflet de la faillite de l'éducation de l'État et de la famille concernant l'éducation des enfants et par conséquent l'atelier devient un exutoire pour lui. Non, doy na waar, doy na waar. Moom kay li ma wax rek, ñoom ñett seen atelier bi, xaw ma kan moo ci tànn moromam quoi. Waaw, xaw ma kan moo ci tànn moromam. Kii day mandi, mun naa ne ñeneen ñaari mandi ñu sax, mais dañu am problème. Keneen ki patron bi lu mu liggéey jox ko xale bu jigéen bi. Niga bee moom kenn xamul la fan la jëm, moom kenn xamul fu mu jëm. Waaw, moom ku am problème moom mu naan dalay xeex rek. Mi ngi noonu daal, ñoom ñett daal ñoom xaw ma ku ci tane sa morom. Waaw, ñëw fi Pa Modou Mbaw nee na non, ëmma su mandee dëgg rek lay wax. Man looloo ma jaaxal de, lu ci bëri bu mandee nag du fen.
Lu ci bëri bu mandee du fen de, lu ci bëri bu mandee du fen. Waaw, ñu ñëw fii, Mapenda Badiane nee na moom mi ngi ne disque bu bees la ba pare ne ko da ngaa jaawale. Yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na, man, god damn. Waaw, ñu ñëw fii, Mouhamed Ibn nee na dof bu tubaabee mën a fen mooy Momar. Non, moom kay kii sax, kii mun naa ne dafay forcer rek, moo ñu nekk Europe di forcer. Waaw, mais gaw ma ni sax dafa tubaabe, tubaabewul de, da koy forcer rek. Waaw, Caprice Femelle nee na Momar mii man m'inspire pas confiance, day dër, day dóor marteau rek. Et je crois que 100 millions yi muy wax aussi ay dóor la, ñun ñëpp xam nañ loolu. Waaw, 100 millions yi moom dëgg, parce que nit ki nan ngay lebalee 100 millions di ñëw xëccoo ay néeg? 100 millions koy foo demee ba koy lebal, ça veut dire que ni denc nga lu ko ëpp. Man de loolu laa gëm de, kuy lebale 100 millions denc nga lu ëpp 100 millions. Waaye ñëw fii, Bassa Coulibaly, on dirait que c'est de la part de gâteau, de fruits ou de bonbons, c'est triste, honteux et indigne. Non, moom kay yéeme na, yéeme na. Xale bu jigéen bi lu mu gaaw gaaw jéem nañ ñëw pour caxat caxatee ko quoi, dem seen yoon. Non, man waa ji jaaxal dafa quoi, man surtout kii ay faal mi, femme bi dafa muus. Leer na ma ni mi ngi leen di déglu, su paree toroxal leen. Waaw, c'est bien possible de, mën naa nekk, mais saa yi moom bu la dara surprendre. Mouhamadou Touré nee na Momar est-ce que doful woo ñu ko, doy na waar. Waaw, non, doy na waar Momar kay booy, est-ce que yanu lay dàllam sax.
Non, xam nga yow xamuloo lu xew ba léegi de. Dama bëgg nga déglu bu baax li ma lay wax. Momar, rek leen nga tey.
Yow da nga àkki
Non, dama bëgg nga déglu ma. Actuellement Ousmane new fi, man maay xalifa bi. Yow foog nga nangu ni man maay xalifa bi. Alors man sa mag, lu suma bët tegu sa xel danga ko ci war a génne.
Ah, kon su bët tegu la fi déjà. Loolu laa lay wax, grand, da ngay jiiroo. Ici, c'est mon territoire et je me battrai pied à pied.
Xam nga yaa ngi nax sa bopp. Parce que ñoom ñëpp maa ngi waxtaan ak ñoom, pareegu ma. Amuloo sens nag.
Ah ouais?
Amuloo sens. Yéene ju suma ndey amoon, suma baay am ko, dinaa ko mottali. Mooy que famille Fall bi du tas.
Baliverne.
God damn, yéene bi sama ndey amoon, sama baay amoon, dinaa ko mottali. Kon yow sa ndey ak sa baay dañuy yéene woon pour nga sëy ak sa jabaru frère. Dañu ci bëri Sénégal nag dañuy utiliser affaire bi comme alibi quoi, naan ay dañuy bañ njaboot bi tas, dañuy bañ njaboot bi tasaaroo. C'est des foutaises. Man su mi gaw ma ko, du dëgg, du dëgg. Lu ci bëri lu ñuy wax noonu c'est pas vrai, naan ay dañuy bañ njaboot bi tas, déedéet, seen bopp ngeen di jéem a satisfaire. Mais man dama gëm ni satisfaction moom boo leen ko bëggee war ngeen mën a sori seen jabaru frère bi faatu. You know what I'm saying? Mais waa ji deewagul, duggagul ci biir suuf sax ñuy xëccoo ay jabaram nii quoi. God damn, kii di ñëw naan lii la ma amel. Non, Sénégal booy ku dee yaa perte.
Je me battrai pied à pied contre toi pour avoir cette dame-là et ses enfants. Quand moi je suis célibataire, je n'ai rien. Et toi, tu as déjà une épouse, tu as des enfants, et tu veux reprendre les deux.
Waaye même sax bu fekkente ne amoo jabar, amoo ay doom, ce n'est pas une raison pour nga ñëw naan da ngay doxal sa jabaru frère génn àdduna. Su dee bëgg nga jabar Sénégal di nga ko am. Sénégal ku bëgg jabar am ko. Mais yéen yéen a bëgg lu yéen a bëgg lu ñaaw quoi, yéen a bëgg lu salte. Waaw, ñu ñëw fii sama gars yi, ñu avancé séquence bi, ñu xool fii. Dafa mel ni kii ni mu tuddati, waaye xale bu jigéen bii moom dafa pare pour génne sëram bi kër gi quoi moom.
Waa Absa, Absa, yow lan moo la dal ba ngay jël sama bagage di ko sànni nii?
Waxoon naa la da ngay génn Loolu laa def, da nga foogoon damay kaf wala kafuma, ci biti ngay dem.
Absa kay dafa dof.
Wuy ma, bul ma wax loolu, jëlal sama bagage nga dugg.
Dugal lu ma wala yow da nga foog ni déggoo li may wax. Lan la du la daal, da ngaa tëdd. Génnal ci biti kër gi, doo fi duggaat, doo fi yenn, doo fi fanaan. Lan la? Da ngay génn, da ngay génn.
Yow damaa defe ne da nga dof.
Eh, noqul taxaw. Eh, boo laalaatee sama bagage man noqu la, dégg nga li ma la wax?
Nee la taxawal.
Yow bàyyi ma. Kii dafa bàyyi waay.
Taxawal.
Yow xanaa gëmoo ma. Kafu ma, caaxaanu ma. Taxaw, taxawal. Bàyyi ma, kii dama koy ndox laal ma. Yow yaa mën a duul. Yaa mën a dàq duul. Yow da ngaa duul ba xees. Yow duul nga ba xees yow. Yaa ma dàq duul. Boo mënul woon duul nuru sama baay.
Yow Absa, lan mooy sa problème?
nga mel. Ay ca imam, jëlal waxam.
Non, kii sa mag la, da nga ko war a jox respect. Li nga def nii tegoo ko fenn.
Te maa wuti kon. Danga may waar, danga may waar. Li ngay wax day dugg.
Du gis li ma lay wax.
Du sax jàll.
Gis nga li ma lay wax.
Maa tay nga topp sa lii. Jariñoo dara, tekki woo dara, lii nga topp. Àndal ak moom ngeen génn ca xaj. Defal cancer rek, afaatu sax, deewal fotal asmal, maa la gën a feebar te damaa taxaw jàkkaarloog yow. Waaye yow doo réglé, doo dem football nga ko. Yow bàyyi ma ko, ma ne nga déglu ma laa wax, yaa ma gën a réew.
Lii réglé wul problème bi, taxawal. Bàyyi li ngay def.
Moom li la xam mënoo ma bàyyi.
Non, non, du ma la bàyyi. Calme-toi, parce que xam naa fi coow li jëm.
Waxtaanu couple wu yaay. Xanaa xam nga yow rabu àll ngay gënal, kii rab la. Bokkuma ak yow dara. Boo doon dee yow sa dëj du ma fa teg sama tànk. Man doomu góor a Gueye laa. Kër gi sama turu baay moo fi nekk. Man maay Absa Gueye. Yow Ndella, buñ la nee noo sant waxal. Nee naa la kër gi ay ko lal. Kayit yi dafa leer. Da nga bëgg a xëccoo man.
Ah léegi, God damn. Ñun ñëpp xam nañu vrai santam du Gueye, parce que père bi juru ko. Léegi père bi dafa changé ay këyitam def ci santam moom, wala pour bu dee moom mu doon alal ji. Parce que aussi buñ ko yóbbee nii ci yoon, su fekkente ne sœuram bi santul Gueye, moom mu sant Gueye, mën na fen tamit ut alibi ne que père bi juru ko, père bi man la jur, te ñun xam nañu père bi du papay gañoom quoi. Bon, man de fii rek laa mës a gis nit ku xamante ne yow na, you know what I'm saying, yow bëggoo sa ndey, bëggoo sa baay, ñoom ñaar ñëpp nga répudier ne bëggoo ñu jur la. Jël dem aakimoo beneen góor ne mooy sa papa. Jël sa yaay mi la wasin teg ko fee ne du sama yaay. Sa propre sœur boo xam ne yéen ñaar bokk benn deret nga tulli ko fële ne ko bokkuñu dara. Ah, man de jaaxal na ma de. Man xaw ma man ban monde la ñuy yeewoo quoi. Man jaaxle naa, vraiment jaaxle naa quoi. Yeah. Vraiment jaaxle naa. Waaw, ñu xool fii commentaire yi. Mouhamadou Touré nee na: Momar, est-ce que reful wuñu ko doy waar? Non, bii liir naa ko pare, est-ce que liir naa ko pare? Ñëw fii, Amadou Kane nee na: Choumi, je suis en retard, live bi jeex na. Waaw, live bi jeex na, live bi nga waa jeex, mais amul problème, garaawul. Comme que teew nga rek yow, man baax na quoi. Waaw, comme que teew nga rek, jàppal ni maa ngi lay bëggee, mon frère, kontaan naa ci li nga teew. Waaw, ñu ñëw fii, My Word nee na: Hi Choumi, how are you? I hear American accent when you speak. Are you based in America? I understand Wolof but not French. Does Evenprod offer English subtitles? Thank you, from a Gambian in the UK. Okay, okay, okay. Thank you, thank you. Waaw, waaw. Maa ngi USA quoi, maa ngi USA. I live in the US. Waaw, yow nag su ma juumul, yow tu es un Gambien, xaw ma Gambien quoi. Léegi da nga may laaj ne ma ndax Evenprod dañuy def ay sous-titres. Dañuy def ay sous-titres, mais Evenprod seen subtitle yi, it's not in English, it's in French. You know, je ne pense pas que Evenprod am nañu subtitle boo xam ne c'est en anglais quoi, en français rek lañ ko am. Waaw, mais kontaan naa, kontaan naa ci sa message bi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Xaw ma ndax brother nga wala sister, wóoru ma nag, mais maa ngi lay bëggee, maa ngi lay nuyu bu baax. Nuyul ma waa UK yëpp. Waaw, maa ngi nuyul ma waa UK. Ñu ñëw fii, Mapenda Badiane: Absa mi du nit waaye bàyyi ko, dina ko gis de. Lépp Alaaji Mbay la. Xoola rek, jaxase ne ñaar ñu xam ne ñoo bokk benn biir. Yéeme na, yéeme na. Man ragal naa sax ñoom ñaar bokk papa tamit. Ah, bu fu ñuy mujjee ñoo bokk ndey ak baay, parce que seen papa sûrement mook seen yaay njëkk nañ sëy, divorcé. Léegi bañ divorcé, seen yaay récupéré leen, dem sëy ak père Gora Gueye. Waaw, seen yaay génn àdduna, yoroon xaalis, you know, seen père Gora Gueye jël xaalis bi teg ci tànkam quoi. Sûrement noonu lay mujjee rek, ba fu ñuy mujjee ñoo bokk ndey ak baay. Affaire bi jaaxal na ma.
Di def di koy jinax, maa la gën a doon kàkkatar. Kër gi ay kayit ko lal. Li nga doon nëbb nag yëpp yëg naa ko. Yow buñ la nee wëril sa baay, marché ngay dem e jaar ci désert bi baa feneen. Moo ko bàyyi. Wala moo ma bàyyi nga laal ma. Doo ma def xeer. Doo ma def bàyyi ma ma dox ko kay. Sama kër baay la, ci biti nga jëm. Génn kër gi. Yow buñ la nee noo sant looy wax? Jaw.
Duul yow ak Duul laa wax, yar sa baay.
ma ne jaw jaxat.
Lan la?
Waaw. Lii nag nga waroon def devant moi.
Léegi buñ la nee noo sant, nga ne Jaw nga sant. Léegi kii Jaw la sant, kii Géy la sant. Mais yow Géy bi nga sant yow du sa sant baay. Man de Choumi maa ngi bëgg jaaxle de. Yéen ñaar bu ngeen bokkul ndey ak baay dina ma jaaxal de. Ba pare nga jël sa sant bi nga sant yow, sànni ko fee, jël père Gora Gueye mi nga xamante ne mooy sa papa jiitle, jël santam. Ah, xale bu jigéen bi yow mbaa kenn liggéeyu la. Ma ne ko ci yow mbaa kenn liggéeyu la saay. Man de damaa waaru gaan, god damn.
Dem ba ci bàmmeel ba di ko fa def. Yow yaa tuuti. Lu tax ñeme woo ma affronté? Ku dee ngay waxal. Imbécile bi nga doon. Ànd ak sa kii tubayam bu xat. Ay doome xaraam ngeen. Génn leen ci biti.
Waaw, de soo leen xool sax, ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy dund. Ah, kii mi ngi sonn fee seen kër fee, moomoo Moom tamit génne nañ ko gàlle bi, doy na waar.
Di ànd ak moom, kenn bëgg. Man boo duggee ak man ci guerre da ngay daanu. Man ay kayit laa yor. Man la porte crash góor a gay. Man du ma ñàkk fayda, sama baay waaye diwul. Yow da ngaa bàyyi ba mu tëdd ngay wax ak moom, waaye bu jàkkaarloo woon ak muy ah ndee la jëw nga ma, danga maa jëw.
Waaye de sama baay dem.
Damn, fii la bët yam.
Sama yaay ziyaar jaboot.
Ay, god damn. Ne ko ci fii la bët yem de, man damaa jommi, fii la bët yem, fii nag la bët yem moom. God damn, lii ñaaw na, lii ñaaw na. Sooy xool sax, ñoom ñaar tamit ñooy bëggante quoi, Momo ak xale bu jigéen bi, Momo ak Ndeela, ñooy ñoom ñaar dañuy génn. Waaw, léegi ñoom ñaar situation bi, ñoom ñaar fan lañ jëm? Kii génne nañ ko fee seen kër, Momo génne nañ ko ci kër famille am, day dem, ñu génne Ndeela. Léegi ñoom ñaar fañ jëm? Léegi ñoom ñaar nañu ànd rek sëy rek, nañu ànd takkante, ñu am seen jéem a xool fan ban solution la ñu utiliser ñoom ñaar pour fi ñu nekk. Waaw, man Choumi loolu laa gis. Ah, nañ jéem a daganal mariage seen diggante rek mu yomb, comme que kii génne nañ ko, kii génne ko, kenn si ñoom ñaar amul foo jëm. Waaw, léegi nañ jéem a marié rek, man loolu laa gis quoi. Doy na waar, doy na waar, mais doy na waar. Ñëw fii Mapenda Badiane nee na léegi ñoom ñaar ñëpp génne nañ leen, metti na. Si ñoom ñaar ñëpp lañ génne, moom laa wax nii ne affaire bu metti la. Ah, waaye man li ma gis daal mooy, you know, nañ jéem a ànd ñoom ñaar, comme que ñoom ñaar ils sont en couple kay, nañu marié rek, nañu marié comme ça ñu vivre ensemble. Mouhamadou Touré nee na su dul woon Momo mi problème dina am de. Absa ndekete dof la. Non, kii kay waxuma la dof rek, Absa kay waxuma la dof rek, kii dafa téppéeral. Mais est-ce que kenn liggéeyu ko tamit? Est-ce que kenn liggéeyu ko? Waaw. Ma oh nee na thank you bro Choumi, my name is Fatoumata. Ok Fatoumata sama jigéen, ok, thank you, thank you Fatoumata, ziar naa la, nuyul ma waa UK yëpp, you know what I'm saying, nuyul ma waa UK yëpp, maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon. Ma xool sama gars yi TikTok bi. Waaw, yéen ñi nekkoon ci TikTok tamit di ma seetaan ñëpp, maa leen di bëggee. Gis naa seen dugg ak seen génn, gis naa tamit seen kër yi, you know what I'm saying. Choumi mi ngi leen di ziar, mais dama leen bëgg wax ne leen yéen ñi nekk TikTok, su fekkente ne bëgg ngeen am expérience bi ci live bi, il faut ngeen ñëw YouTube, parce que yéen ñi nekk TikTok du ngeen mën a gis transition yi ak écran bi may partager ak yéen, you know what I'm saying, sama kanam rek ngeen di gis. Su ngeen bëggee gis chronique yi dëgg, da ngeen di ñëw sama gars yi ci YouTube bi, you know what I'm saying, les lundi, mardi, jeudi, vendredi ak dimanche, 17h45 Sénégal. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, ñëwoon pour waxtaane ko ak yéen. J'espère que ni tey sama réaction bi ça vous a plu. Nee na Bassa nee na moo je suis un peu énervé contre elle vraiment, surtout quand elle a manqué de respect à sa défunte mère, c'est sa sœur quand même. Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, ah, wax na dëgg nag. Xëy na nag Ndella warul woon dem ci bàmmeelu père bi, loolu dafa xaw a extrême tuuti. Waaw, mais tamit, you know what I'm saying, ñun ñëpp xam nañ raison bi ko fa yóbbu quoi, en fait soo leen di xool. Waaw, ñun ñëpp xam nañ raison bi ko fa yóbbu. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal li laa indi woon, ñëwoon bu partager ko ak yéen. J'espère que ni tey sama live bi neex na leen, you know what I'm saying. Di leen wax képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi rek, sama gars yi, Choumi TV mi ngi lay ñaan ngeen bësal ma bouton j'aime boobu noonu. Waaw, j'aime bi nu mu gën a bëri rek gën maa arrangé man. Waaw, bouton j'aime bi nu mu gën a bëri gën maa arrangé sama gars yi. Waaw, yéen ñi nga xamante ne nag, you know what I'm saying, yéenay door a découvrir page bi, lii laay def, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di wax ci situation réew mi. Kon képp koo xamante ne sama gars yi li may def ça t'intéresse rek, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi. Chaque fois soo leen seetaanee sama vidéo sama gars yi tamit, bu leen ma fàtte may bouton j'aime bi. Yeah, bu leen ma fàtte may bouton j'aime bi quoi. Bouton j'aime boobu noonu am na solo, mooy doole chaîne bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, you know what I'm saying, ñëwoon pour partager ko ak yéen. Suba nag peut-être xëy na du ma def live parce que du ma def live les mercredis quoi, mais toog leen xaar ko jeudi, vendredi ak dimanche 17h45 incha allah. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi di leen bëggee yéen ñi fi nekkoon ñëpp ci live bi, di leen wax ni kontaan naa si yéen. Waaw, kontaan naa si yéen sama gars yi. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous incha allah ba fan yi rek, ba jeudi sûrement, même heure 17h45 Série Fassema. Waaw, di leen bëggee lu bari doole sama gars yi, yaa ni peace and love.